Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salawatullahi wa salaamuhu ala abdihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli alwafa. Bokki jullit yi ñuy seetaan te dinu déglu ak fu ngeen mën a nekk ci réew yu fasantikoo, ginnaaw bu nu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ca ndawam la Abil Qasim sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellu di yeesal sunu jaayante ci Maulana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Nu ngi fab sunub nuyoo ak sunub ziyaar di ko jottali Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba naal yim naalal Cheikh Ahmadou Bamba mu eggale ko ak sagoom te ànd ko ak nun. Xam ngeen ne seen ëttub murit ci jataay yi nuy amal ngir di ko waajalee 18 ci weeru safar di màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, dellusiwaat nanu tey fii ci kër Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou ngir wéy ak yéen jataay yooyu. Nu ngi sant Yàlla nag bu baax, di julli ci yonente bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di sant Cheikh Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne moo waral jataay bii. Dajale fi nag ay ndaanaan yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom rek doyoon na mu waxtaane plateau bi, waaye moom ci yaatalam ak bëgg a wan ne ñiy liggéeyal Serigne Touba ci waar wi ñu bëggante lañu, ñu soppante lañu te mën nañoo bokk benn plateau, moo waral sëñ bi doxalee doxin wu mel noonu. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Bu dee ci sama ndeyjoor maa ngi feggoo ak Serigne Bousra Samb mi ñëpp xam ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba te man ko lool ci biir réew mi ak ci bitim réew, doonatul kenn ku ñuy présenté. Ci sama càmmooñ maa ngi feggoog Alhaji Gana Messere Maxtaar mi ngeen xam ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba te jekku ko lool fa tabarakallahu, di doon ku engagé, ku yoon wi ñor, ku ñëpp xam. Ba tey ci sama càmmooñ maa ngi feggoo ak Alhaji Abdoulahi Diop Bisri, moom dama koy wax ne ko yow pàggutee fi Serigne Touba ga, di jàmbaar, di ko am éloquence, di ko mën a jàngale, di ko mën a jàngale Cheikh Ahmadou Bamba. Kon daanaan yooyu la Serigne bi dajale tey ci ëttub murit ngir ñu waxtaane nag ay thèmes yu fasantikoo. Incha allahu bu ñu duggee ci waxtaan wi, kenn ku ne ci ñun ci biir réew mi ak ci bitim réew di nu topp, di ngeen xam fi nu jëm incha allah. Alhaji Bousra, maa ngi lay nuyu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ixwaani, axawaati, asxaab almaali, ayuha almushaahiduuna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yëpp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi di weeru Cheikhul Xadim. Di leen siyaare yéen ñëpp, di ci jiital saahibul fadilati Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa dénk yoonam wi. Di nuyu bokkam yëpp ak rakkam yëpp ak njabootam gépp ak murid saadix yëpp. Sëñ Ibrahima di la fay ab nuyoo, di nuyu sama jarbaat yi ma bokkat plateau bi, ñuy ñoo xam ni sawar naa lool ngir daje ak ñoom, ndax lii dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, ndax bu neexut woon Yàlla jotaay bii du mën a am. Di leen ñaanal bu baax, di ñaan ci barke Xaadim Rasool waxtaan wi nu bëgg a sumb jëme ko ci Sëriñ Tuubaa ngir waajale ko bisam bi, Yàlla nañ ci jariñu jariñe ci barke Xaadim Rasool.
Jërëjëf Alhaji Bousra, ñu ngi lay sant yow tim bu baax, di la gërëm ci nuyoo bu tedd bu màgg boobu nga nuyoo. Alhaji Gana Messere Maxtaar, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Cheikh Ibrahima, ñoo ngi lay delloo nuyoo di wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nuy seetaan fu ñu mën a nekk ci biir àdduna bi yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko, ànd ko ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yépp. Waaye di beral ab nuyoo Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne tey moom la ñu nekk ci ab ëttam te mu taxawal lu am solo lii, ñu di ko ñaanal Yàlla.
Sunu borom kàttanal ko te dëgëral ko bu baax te eggale ci yéeneem. Alhamdulilah, di nuyu sunu kilifa gii nu bokkal jataay bi di Serigne Boussra Samb, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko lool, ndax kilifa gu yaatu la, gu tabe ci darajaam, goo xam ne waxtu wu nekk daf nuy soññ ñun ñëpp, di nu gën a teg ci yoon wi, di nu gën a laaye biire, di gën a dalal suñu xel. Kon Yàlla na Yàlla gën laa yàggal. Nuyu sëñ Abdoulahi Diop Bichri mi nga xam ne moom la ñu feggool, moom it mu nekk sunu mag, nekk ku baax, ak sëñ Ibrahima Fallam bi nga xam ne moo yor tey kaddu gi, moom it nekk sunu kilifa, ñu di ko ziyaara bu baax ak mbooleem mbokk yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Alhaji Gana Messere Maxtaar ci kaddu yu rafet yooyu, noo ngi lay sant di la gërëm. Kon noonu la ñuy joxe kaddu gi rek Alhaji Abdoulahi Diop Bichri, bismillah.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Ayuha al ixwa wal axawaat, ayuha al musahiduna al kiram, nu rahibu bikum wa nusallimu alaykum bi taxiyati ahlil janna wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yu tedd yi ni topp yépp, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu boroom, julli ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam, santati Seexul Xaddim, di jaaraamaal maam Cheikh Ibrahima Fall buntu yoon wi, di ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir mi tooge jataayu Seexul Xaddim, Yàlla na Yàlla dolli ko wér te dolli ko kartan, mu yàgg lool ci sunu kanam, di ko ñaanal mbooleem njabootu Seexul Xaddim gi. Di nuyu ak a ziyaara Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou mi taxawal jataay bu am solo bii, lépp jëm ci luy dundal xam-xam ak lu ñuy gën a soññi ci wane liggéeyu Seexul Xaddim bi. Yàlla na Yàlla sàmm ko te fay ko. Nu ngi bég lool ci jataay bi, di ziyaara sunu kilifa, di kenn ci nun, di xutba bu mag ci ñun ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa yépp, di royukaay boo xam ni moo xàll yoon bi ba tey ñun ñëpp ñu ñeme ko te xatalu ci kenn, te bari na kuy jariñoo ci moom tey sa tur àgg fépp ci waxtaan, muy Alaaji Busra Sàmb. Yal na Yàlla sàmm ko lool, yàggal ko sunu kanam ba ca kanam a kanam. Di beral nuyoo Alaaji Gànna Mesere Moxtaar, moom it di jàmbaar ci yoon wi, di ko bëgg Sëriñ Tuubaa, jeex ci tàkk, nga xam ni cofeel lay waxe ci sëriñ bi. Képp ku bëgg sëriñ bi, saa bu waxee sa xol sedd ci moom, nga ñaanal ko Yàlla na gën a yàgg ci barke Sëriñ Tuubaa. Di beral nuyoo Sëriñ Lamp Fall Ibrahima mi nga xam ni moom dañ koo jël ngir modéré jataay bi, waaye li ñuy def dàqunu ko ndax xam-xamam bu bari ak géejoom gu bari ci sëriñ bi, waaye jikkoom yu rafet. Yàlla na Yàlla sàmm ko te fay ko. Ñu ngi nuyu kilifa yéen fi fekk yépp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp xaq, di baal ñëpp, di am mbégte lool. Sëñ Ibrahima Fall Lamp, di la delloo kàddu gi incha Allah ba ci kanam.
Jërëjëf Alhaji Abdoulahi Diop Bichri. Mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, nu ngi bëgg a waxtaani génn góor, borom karbati nawet yi waral marakiisu noor yi, bàyyu basak baara, magi Cernook Masamba, sëriñub Seex Ibrahima Fall, ki def ñett yu jafe: dem ci géej gi ñibbisi, dem gànnaar ñibbisi, dem Jolof ñibbisi, raamloo doomi soxna yi, soppi ceddo yi ay sëriñ. Kooku la ñuy bëgg a waxtaane, nga xam ne lu baax lu nekk jël na la ca gën, lépp luñ ne lu baax la Sëñ Tubaa def na ko, wax na ko, bind na ko. Alhaji Gana Messere nee na ngoor na Yàlla, ngoor yonent bi, ngoor alxuraan. Sëriñ boobu nga xam ne kenn du moom te du kenn, moom lañ bëgg a waxtaani insha Allahu rabbi. Kon sunu laaj bu njëkk ñu ngi ñëw ci Alhaji Gana Messere. Ku ne xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu dafa amoon pas-pas, am ak dogu ci nekkug waajuram ci Mbàkke Kajoor. Nga xam ne ku nekk xam ne ne daara Sëriñ Mor Anta Sali université la woon ci jooja jamono, ndax moom ay étudiant la yoroon, ndax moom professeur la, waaye amutoon ay élèves. Fu ne ci réew mi, mboolem turux yi ak doomi soxna yi daan fa daan takk di fa jànge ji. Sëriñ bi nekk ak waajuram woowu diir bu gàtt, wane fa ak njàmbaar, bind ay téere ci jamonoom ba ay waajuram di ko jàngale. Kon sëñ Gana, da ñuy tàmbaleel Mbàkke Kajoor, wàcc ak ñun ñëw Mbàkke Bawal, jóge fa ñëw Daaru Salaam, jóge fa ñëw Touba, jóge fa dem Mbàkke Baari, ba ni sëñ bi waaje nattu bi ngir dem ci géej gi. Ci tënk bu gaaw, foofi romb nga bëbëstal ko, ngir xam nañ xajut ci guddi te xam nañ ñan daanaan la. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan.
Muy tomb bu am solo, muy fàttali ak nafaraat lenn ci jaar-jaari sëriñ bi mi nga xam ne waxtaane ko ak fàttaliku ko mooy yërmande Yàlla, mooy xéewalam it. Étape boobu nu war a tàmbalee it di Mbakke Kajoor, dafa bokk ci béréb yi nga xam ne way juróom Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali moo ko sanc. Ku ne xam na ne way juróom di Sëriñ Mbakke Mor dafa nekkoon aalim, nekk aabid, waaye nekk it xutbu di xaws, nekkoon koo xam ne boroom xam-xam yi seere nañ ne géeju xam-xam la goo xam ne daf daan ball wat gune way mar yi ñëw di ca naan si. Loolu nag kenn ci boroom xam-xam yi bi muy tagg Serigne Touba da ko ca indiwaale, moo tax ma wax loolu. Muy ku ñuy wax Serigne Mamar Kan Dinguiraye, dañuy wax ne bokk na ci ñu jëkk a tagg sëriñ bi. Bi muy tagg sëñ bi booba sëñ bi ci fukki at ak nangam lay topp tollu, boobu mi nga ànd ak way juróom Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali. Waaye ba mu ko gisee rek dane ko kii daal moom mboolem siècle yi war a ñëw yépp no si jaam ñépp mi ngi ci ñaari téngam. Daal na kooku nag mooy Ahmadou Bamba mi nga xam ne baayam mooy géej goo xam ne day baawaan ñépp a cay naan. Defe naa ma nga waxoon ne innal xuruuna bila thunya azimatihim fi raxatayka li yanqaadu ma an qaadu hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulumi namiril maai mawruda. Kon loolu tegtale na baayam melo woowu maam. Ba mu jógee moom Sëriñ Mbakke Moor Saalum ca woote boobee Maba Jaxu woote woon, te ba Maba shahité mu ànd ak Lat Joor ngir atteel ko. Waaye xam nga ne dafa bokkoon ci lim sartante ak Lat Joor mooy du bokk ak moom benn pays, du bokk ak moom benn dëkk. Loola waral bañ fa jógee mu ñëw kër Amadou Yàlla, moom mu dem sanc Pataar, nga xam ne bu talaata jotee mu ñëw di ko attesil li jëm ci mbirum diine yeeg tooñ yeeg ya ca aju. Bés ya ca dellu desaat nag mu delluwaat ca daaraam di jàngale ak di yare. Bi Lat Joor jógee foofa nag ñëw Sugeer, moom it mu sanc Mbakke Kajoor. Mbakke Kajoor nag diir bu gàtt la fa def, ndax 2 at rek lay war a toll. Suñ boroom dogal mu wàcc ab liggéey, waaye diir ba mu fa nekk yépp it sëriñ bi moom dafay taxaw ci wetam, ni ko Cheikh Abdoul Bachir Mbacké wax ne diiru 30 at yi Sëriñ Tuubaa nekk ci ron way juróom yépp du taxaw, du taxawal dara lu mooy ne ci ron way juróom rek. Waxtu wu ne muy sàkku di bind ay kaamil di ko wecciku, léegi-léegi la ca bàyyi ko mu di ko def ci yitteem wala mu di ko def ci yitteey sëñ Mbakke Mor Anta Sali, ba teel a dajale ngërëmam yi yépp. Ba ñu demee ba ca dëkk boobee mu sanc fa nag di Mbakke Kajoor, ba ñu demee ci atum sësin di 1300 ci gàddaayu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci weeru muharram, way juróom génn àdduna sëñ Mbakke Moor. Fekk booba daara ji fes na del, nit ñi bàyyi ko nañ ci fànn gu nekk. Sëñ biit wootee waaye diggante bu Ahmadou Bamba, sëriñ bi wuyu mu ne bismillah jegesil. Sëñ bi ñëw ba sës ci mbooloo mi taxaw ngir ay tegginam bañ a xuus ci biir mbooloo mi. Mu ne ko noo ngi lay jaal sa way jur wi, waaye di sàkku ci yow nag nu dem ci buur bi fi nekk jaal ko sa way jur wi, ndax dendandoom la woon, léppam la. Bu ko defee sax mu mën laa teg fa mu ko tegoon, nga féete ko fam fa ko sa way jur féete woon. Bu ko defee mu féete la fa nga xam ne it fa la féete woon sa way jur. Daan na ko te loolu nag gisuma ci lu may aw yiw. Sëñ bi ne ko noo ngi leen di sant ndax mbirum jaal bi moom sunna la, waaye nag dox jëm ci benn buur jomm naa ko malaaka yi di ko seere moom. Foofee nag ba sëñ bi waxee loolu te toll ci 30 at, mbooloo ma dafa xajale ko ci ñaari kuréel. Ñenn ñi dañ ne kii moom yàgg nañ leen wax ne xel mi gàtt na, maanaam dafa wéradi ndax bokkul ak nit ñi ay gisin.
Lu jiitu loolu.
Waaw.
Bi muy ñëw dafa doxi Mbakke Kajoor, dox dellu.
Waaw.
Nangu te war ci dara.
Waaw. Xam ne ñaari kuréel la. Kuréel bii day wone ne kii xel mi dafa gàtt, Safihi la. Ñii ñoom it jàpp ne kat pouvoir yu rëy yii ak ndombal tànk lu toll nii kuñ ko proposé, defe naa waruloo am genn bëgg lu may daw jëm ci loola. Waaye sekk sëñ bi moom bokkul ak foofu aw jëmin. Ñu ci nekk it, ke kuréel bu ci nekk it sëñ bi tontu na la boppam. Bi ci jëkk bañ ne ko demal ci wuur yi, loo fay jëlee ay cadeau, ay payoor yoo xam dana la soutenir, dana baax ci yow, daf ko waxal boppam: qaalu li yarkan li abwaabi salatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi wa lastu radiya xayra al ilmi wa diin. Ñi ngi naan ma jàngal jëm ci wuur yi, taxus jawaisa, da nga am ay payoor yoo xam ne tugni kulla ma xiini, waxtu wu ne dana la woomalal, soutenir la. Ma ne leen man nag, ma ne leen fa qultu, ma ne leen xasbi rabbi, Yàlla doy na ma. Waaye Yàlla dana la doy, doo ko doyloo, waaye man waktafaytu bihi, te doyloo naa ko. Ñu ne waaw, bu la Yàlla doyloo nga doyloo ko nag, kon foo jëm? Mu ne walastu radiya xayral ilmi wa diin. Ak lu mu yàgg-yàgg kenn mënumaa jëmloo fenn, man genn bëgg laa am, muy xam-xam ak diine. Loolu nag lam ca tontuwaate cay gën a yéeme mooy walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Foofu la tawxiid yem. Man dey du ma yaakaar baa may ragal ku dul Yàlla, ngir bu ma ñàkkee Yàllaa may woomalal, bu ma nekkee ci njàqare moo may muccal, bu ma yitte moo ma koy fajal. Te yéen sax lii ngeen may proposé, ku ne naan ma jëmal ci buuri adduna yi, waaye bëgg poñe xiit, bëgg dara nu may yóbbee ci ma dem ci ëtti ña nga xam ne seen ëtti ëtti seytaan la. Fa kayfa yabaaduni xubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum Rawdu shayatin. Ñu jàppee ne loolu ayib la ci moom. Ba tey it mu tontu: in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Bu dee won gi ma leen woon ginnaaw dëddu leen de mooy sama ayib, ah loolu ayib ju gànjare la, ayib ju foor la, jàqloowuma, tiitloowuma, ñàkk gi àdduna de awma ci benn gàcc. Ñeene xel mu gàtt mi la it mu tontu leen: qaalu safihun li kaw nii lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa arrahmani di qadar. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadar. Nee nan sama xel daa gàtt ndax ñàkk gee yaakaar war a ragal ku dul Yàlla wala jublu keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Yàlla rek laa jublu, Yàlla rek laa am yitte, ci Yàlla laa soxla. Nan laay jëlee sama mbir nag man Ahmadou Bamba, fekk ñi nga xam ne ñi miskin lotte ci seeni mbir lañ lotte ci seeni mbir, may jël saa mbir di leen wóor, di leen ko wekk. Ane ufawidu ahwali li man ajazu an xaali anfusihim ajizal masakini in kuntu daa xasanin aw kuntu daa watarin daawtu zal ayna qabla rai wa shini. Bu ma jàqee baa ma tiit daal, borom aras laay woote, mooy borom bi subhanahu wa taala, te mooy almuayni mi nga xam ne mooy aji dimbala kon bi nga xam ne lu ko soob mu am, lu mu bëgg mu am mu am, lu mu bëggul du am, kenn mënu ko amal. Loolu bi mu amee, Cheikh Ibrahim, sëñ bi toogaat na ab diir nekk ca daara ja di lijjanti, waaye jógewaat na fa nag defaat tuuram boobu nga xam ne dem na fi gànnaar, dem fi ci béréb yu baree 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 bari, seet fa ay nit ñu baree bari. Yoonu gànnaaru jëkk woowee loole bokk na ci. Ba mu dellu siwaatee nag, nga xam ne lu tolloog at ak ay weer ginnaaw wéyum ja juróom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali la jot ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jóge ci boroomam ñëw ci moom, ci mu tuxoo ci xaalu tadris nag ñëw ci xaalu tarqiya. Loolu moo war a rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat faqat ayenaka allah mujaddidan li hada al jil. Lu tax bul yem ci jàngaleem kese kat, yow Yàlla daf laa tànn def la ngay mujaddid bi nga xam ne yaa war a yeesal diine ji. Kon nag wa rabbi kullu wahidin bi ma yaliqu bi, kenn ku ne la yell ca moom ca yar ak tërbiya na nga ko def. Gis nga façon yu tërbiya yu wute yii sëñ bi doon di tombal ñii, di rootloo ñii, di taxanloo ñii, loolu li koy indi mooy kenn ku ne la yell ca moom ci tërbiya na nga ko ko defal, ndax ku ne xam ne lan mooy dimension am, xam ne degré am, xam ne ruuxam, xam ne lan mooy tabiaam, ba mën laa seet yoon moom lay soob. Ba ñu demee ba ca weeru koor wa ci asas di 1301 wala doon sori 1883 wala 82, mu xëy woote. Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana nee na dafa dajale mbooleem mag ñëpp fere yi te jàng andi woon leen. Mu ne leen nag képp koo xam ne jàng rek moo nekk yitteem, mën naa ñëw dem nag seeti keneen ku ko jàngal, wéyal am njàngam, topp aliwaam. Waaye wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina. Koo xam ne nag lii ma bëgg la bëgg, ah na ñëw nag doxee niñ doxee, waaye na jël mbiram bàyyeenu. Sëñ Lamine Diop Dagana nee na bi sëñ bi waxee loolu da caa boolee ko dogu, dafa dem wax ko rek dem fatu. Nee na mbooloo maa fa des nag di waxtaan, ñii di tànn ak des toog fi moom, Ñii di tànn dem, ñii di tànn téye seeni xarit ngir bañ ñu dem. Nee na ba mujj nag fa dahaba al jull wa baqiya al xull. Nee na mujj la ëpp dem nag la néew des. Waaye taxul sëñ bi nee na gestu ca loola leen, ndax ajjumaam joojee ba mu ko wootee ñetti nit rek a jëkk a jaayante: Cheikh Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Massamba Diop Sagne. Noonu mag ñi toftaloo di jaayante, ñëw kenn ku ne ala sam wa temps ñëw jox ko sa bopp ci ne ko loo nekk ca laa nekk, loo wax ca laa wax. Mu tàmbali taxawal nag yoonu murit ci ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw ci moom. Ba muy woote it mu wax ne wootewul moom lu may Yàlla, ndax njàccaar wala silmaxa bu bëggee dox ci aw yoon fala budda mu am nag njàccaar ju koy wam nu jox ko tumam. Bi borom bi subhanahu wa taala di wax ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wabtaxu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabili, ñenn ca tekkikat ya dañuy wax ne bañ bëggee dàq dañuy wax ne na ngeen xam ne wasila googu nag amalu salihat, waaye bañ ne wattabi sabila man anaba ilayya, mooy ñi ne bëreet jëm si man topp ma na ngeen ma wut, xaw nañoo am tuuti nangam nangam, ndax ma leen su dee egg ci Yàlla te amoo wasila. Moo tax mu woote ci Yàlla. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almashari wax ne fa ma min muridin yabtaxi l wasla duunahu siwa siaman ma in lahu dahra qaidu. Nee na amul ku bëgg a egg ci Yàlla wan ginnaaw sëñ Tuubaa lu dul gumba goomul njàccaar bi ko wombat. Waaye sëñ bi bi muy woote néewut ne ñëw leen topp ma, waxul ne ñëw leen jox ma, dane ku bëgg li ma bëgg ñëwan dem, Yàlla laa leen di joxeñ. Daa ila llahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ila llahi. Xanaa kay ñoom ña ko toppoon bàyyi seen xam-xam, bàyyi seen juddu, bàyyi seen lépp topp ko, la ñu wax a gën a wér. Sëriñ Mansour Diaw mi moo ne sëñ Tuubaa Yàlla kese la woote, moo tax muridullahi ku namm Yàlla ñëwoon dem. Mu ne ku ko wusi nag ci woote boobee mu woote nag, Yàlla defal la ca ngërëm, defal la ca mucc, defal la ca jub.
Jërëjëf Sëriñ Gana. Képp ku ko wuy si ci woote boobu mu woote, Yàlla defal la ci ngërëm, defal la ci njub, defal la ci sa xemem teefu adduna ak àllaaxira. Tegal sa baaraam foofu, maa ngi dellu si ci yow. Waaye dafa mel ne dama dégg ci sa biir wax nga mel ne sëriñ bi ci sasin muy 1300 ci la Maam Mor Anta Sali génn àdduna. Te sëñ bi ku nekk xam na ne ama saraa la gane àdduna. Xad wulidal qadimu man xad saraa sariatul muxtaari ama saraa. Ama saraa mooy 1270. 1270 boo ko moyee ci 1300, 30 ans képp lay des. Xoolal googu dogu. Kon Sëriñ Tuubaa bi muy taxawal yoon wi ci yéen ndaw ñi, li ngeen ci war a jànge mooy fanweeri at la am. Bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna, sëñ Gànna nee na dem na gànnaar, dem gànnaaram gu njëkk googu. Waaye les certains auteurs dañoo wax ne dafa jàngi woon arab booba. Waaye déglul, sëñ Basiru nee na laata muy dem bind na Mawaahibul Quddus, waaye ci Ummul Barahin reprendre ko ba way juram di ko jàngale ci daara ji. Sëriñ Mor Anta Sali jàngal ko sëñ Cheikh Coro ak sëriñ Afia. Maam Mor Anta Sali jàngalal na leen boppam Mawaahibul Quddus. Mu reprendre maanaam téere bi ñu tudde Aljawharu Nafis, nga xam ne Al-Axdari yu la ci way, te booba jamono la ko reprendre Bidayatul Hidaya bu imam Xazali tuddee ko Mulayinu Sudur. Kon sëñ Tuubaa ba muy dem gànnaar leneen la fa wuti woon lu dul am njàng. Waaye ci dogoom gu mag googu rek da ngay gis ne bi sëñ Mor Anta Sali génne àdduna, ñu di ko yóbbu déqali di ko denc, daf ne moom day dox, day dox, dox dem, dox dellu si. Kon sëñ Gànna tegal sa loxo foofu, ma ñëw ci sëriñ Bousra Samb, ñëwal ma ci le 10 août 1895 bi sëriñ bi takkaloo fasam woowu génn nag war a dajeeg noonam yi jeewal, te bis boobu di bis bu tiis boo xam ne moo waral màggal gi ñu jëb si. Sëriñ Bousra Samb.
Jërëjëf sëriñ Omar. Ah, maa ngi lay wooye turu sa waajur, xamoon naa sa baay sëñ Omar Fall ca kaw la xam ak sëñ Maxtaar sama noo maase. Xam nga kàddu ak kattan ak barke ci bàyyi lañ koy jëlee.
Barkalla.
Xamoon naa sa waajur bu baax, moo tax sama xol sedd bu baax. Sëñ Gana jërëjëf, maa ngi lay ndokkeel ci waxtaan wu rafet bii nga def. Yàlla seere na ak sëñ Tuubaa ni di leen déglu ngeen di wax fii mu ne moom a dàqal di waxtaan, ndax macha allah waxtaan wi rafet na lool te wér lool te lépp tegu ci na mu demee rek, ndax sëriñ Tuubaa moom lépp fépp fu mas a jaar rek tërjëma nañ ko, bind nañ ko, muy nii nga ko nettalee. Def nga parcours bu rafet ci diggante ama charia ba mu feeñee ba bii mu wootee Bi mu wootee itam nag, noonu nga ko waxee, ña ko topp topp ko, jamono dal di salfaañoo aslëf, ndax ña ko topp sëriñ bi di leen yar ci baabu tarbiya, ci buntu bi tarbiya, ñu nangul ko jaayanteeg moom, ñu gënal ko léppam. Bu tuflee ñu far wann, bu nàccee ñu naan, lu mu yàbbi ju sax. Ku ko mas a gis, bu sa bët dalee ci boom, ci jëmmam, bis boobee nga ko gisee ba keroog ba ngay génn àdduna, foo taxawati day mel ni jëmmam a taxaw ci sa kanam. Ku ko mas a gis moom sëñ Tuubaa, bis ba nga ko gisee mooy bis bi gën a texe ci sa dund. Ku ko gis fàtte sa lépp, fàtte ñépp. Ñu topp ko muy dox jëm ci boroomam, ñuy dox doxin wu sell jëm ci moom. Àdduna bépp teg ko bët nag, mu won gannaaw lépp, dal di toxoo Mbàkke Kajoor googu nga wax, ñëw Mbàkke Bawol gii nga xam ne mooy ardul wilaadaam, fi la jëkk a gise jaww ji ci zaahir. Fekk muy dëkk boo xam ne bi dëkkub maamam la, mu bokk ko ki bokkam. Mbàkke def njaxasum nit, waaye li ci ëpp lépp dëkkoon Jolof di ay sëti maamam. Sëñ bi ca kersa ga ak teggin ya ak ñàkk a yàkkamti addunaam tax nekku Mbàkke googee ak mag ñi àndoon ak moom, rawatina Seex Ibra Faal Baabul Muridina, dal di révolutionné doxin wi nag, ndax nangootul ku maslaa ci sëñ bi, nangootul sëñ bi maslaa boppam, nangootul ku ko jox benn loxo, nangootul ku ne naam mbaa la bayka, nangootul ku sukk fi kanamu sëñ bi tàllal sa tànk wala nga jox ko benn loxo. Loo ci def rek mu jubbanti la. Te sëñ bi xam na ni Ibra, Seex Ibra mi itam lii muy def yoonu boppam la, ndax ba muy door a dem Mbàkke Kajoor, waajuram di toola door a dem, léeg-léeg nit jëfandikoo noo xam ne nii bu la kenn bëggee jàjj ci mag ñi day wax bàyyil, defal ni Yàlla mën a faj te bàyyi, ndax kii faj lee mu ñëw. Kon kooku xamoon na ni Seex Ibra Faal dana ñëw. Bi Seex Ibra dikkee foofu sëñ Tuubaa teg ca kaw. Doxin woowu nag metti na ci njëlbéenu Mbàkke, sëñ bi toxoo Mbàkke sañ ci Daaru Salaam. Foofee qad ishtihaaril xadimu fi haadihi al ahwaami al arbati ishtihaaran faiqan. Sëñ Tuubaa siiw na fi lool nag, nit ñi di bàyyi ko fu ne di ko dégg, ñii xam-xam bi la ñuy dégg, ñii wilaayatu gi la ñuy dégg, ñii jegg gi ci Yàlla la ñuy dégg, ñii dëddu adduna gi la ñuy dégg. Kenn ku ne ak li ngay kumpawu si ci moom. Bi mu sañcee Daaru Salaam sax fa ab diir, génnati fa sañc lewam bii di Tuubaa, nga xam ni am na particularité ci suufus adduna si moom Tuubaa, ndax dëkk ngi boo xam ne bii Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla def na moo gënal Yàlla ak rasulullahi ci kaw suuf. Wajal ilahi wal tajalu ya rabbi ahabba maskani fii ardina lakka walil maahi sani. Dëkk ngi boo xam ne bi Yàlla lañ fi jëkk a jaamu, Yàlla rek lañ fi mas a jaamu. Kenn ku du Yàlla mosu koo moom, mësee su fee sujjóot ci xërëm, mësee su fee tuural deret ku dul Yàlla. Loolu it feeñ na ba dëgg ni sii ci foo mën a duggee dëkk bi di dox ba bëgg koy génn, da nga gis worma ju Yàlla wormaal dëkk bii. Ci doo teg sa bët mukk ci kuy xotti wormay diine, di ŋàbbu póon ci mbaa ku def yaramu neen di dem, da nga xam daal dëkk bi Yàlla moom marqué na ko moom. Moo tax sëñ bi wax ni waj'alhu ya rabbi ahabba maskani fii ardina lakka walil maahi sani. Bi mu ñëwee ci dëkk bi juróom-ñaari at la fi am. Juróom-ñaari at yooyu ci la 40 atam mate. Ci la gisee ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii, jaayanteeg moom tukkeem bii, mu yen bu diis bu metti, ñu wan ko ca liñ ko ca wan, dig ko ca lañ ko ca dig. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebbi na ko ci yebbi muta, ni ko ndax dama laa bëgg ngir yaari yëf. Yaa ma sa doon yegsi ci wirasatu nabi, wirasatan kaamilatan sirran wa alaniyatan, te amagoo 40 at. Yaa ëpp loo ma tagg ci mboolem ku ma sa taxaw ci kaw suuf. Kon nag li Yàlla waxoon Moussa laay wax, fa xus maa aataytuka wa kun mina shakirin. Sëñ Tuubaa ne rasulullahi dimbali ma te bu ma yërëm. Moo tax képp koo bëggal ndam da nga koy dimbali waaye doo ko yërëm. Mu ne ko dimbali ma rek te bu ma yërëm. Luñ ma teg lu mu diis diis diis, su fi fekkee ruu gi nga xam ne moom moom ma ko Yàllaa ko moom, warlu naa jom ju ko attan ak ngor gu ko attan ak gëm gu ko attan.
Ci la jaayanteeg boromam yoonu géej gi tukkeem bii, dal di génn Touba ca kori woowee. Loolu aw koor la ama bay sa Chine, ñu wori mu sañc, mu dem dëkk bii ñuy wax Mbakke Bari. Mbakke Bari soriwul, mu ngi fii ci Jolof. Alxaaji Mouhamadul Fadil Mbakke bi jumaa jeegee bi ñuy programmé tëli bii nga xam ne moo war a jóge Touba dem Jolof dem Linguère, moo sakku tëli bi jaar biir Mbakke Bari. Moo tax mu romb ko, moo jaarale tëli bii Jolof ci barabu Maam Maaram bi, moo ko robbale Mbakke Bari. Mbakke Bari googu maamam bi ñuy wax Ahmadou Soxna Bousso moo ko féete woo woon, doon doomi Maam Maaram. Sëñ Touba delluwaat ca dëkk boobee di Mbakke Bari. Bi muy dem dafa namoon ne bu ko ko fenn fekk, waaye lu ne lu mës a digle def ko ba mu des ma fi kenn fekk. Lu mës a digle def nañ ko ba mu des barab sàng bu ma fa kenn fekk. Bi mu demee Mbakke Bari aw kori la fa dem, aw diggi, aw tabaski, aw tamxarit, aw diggi, muy weer wi nga xam ne tey la benn panam. Sëriñ Tubaa nee na li ma xamal ni sama ñaan nangu na mooy Iblis ràbb ñaari njabar, genn gi mu sànni ko ci xolub sëriñ su xañaan si ak tubaab yi ñu fiire ma ak àdduna, genn njabar gi mu sànni ko ci xolub doomi soxna yi. Diir bu gàtt ne na sama kër gi fees dell ki bataaxal, tubaab yi naan ma yaay bëgg def nangam, yaay def nangam, yaa ngi fexe nangam. Te xam nga ni léegi iza arada lahu amran hayya lahu asbaaban, Yàlla su namee mbir mooy manigancé ay sabab. Sëñ bi ci ni mu doxee ak trajet bi mu jël ak itinéraire bi mu jël ak moom ki mu doon, faw nag def na ay inquiétude, ay njàqare ci xoli tubaab yi. Ndax bi nga xamante ni bii Kajoor tas na, damel yi jeex nañu en 1886, barag ci wàllu daanu nañu, buur yëpp daanu nañu, nga xam ne Sénégal léegi doon na protectorat, duggaat na ci loxol France. Ñu doon ba ñëpp sëñ Tuubaa teewee na ci kanamam, tubaab yi noot leen, rey leen. Ña nga xam ne ñooy famille aristocrate yi nga xam ne ñooy doomi buur yi ak lawax yi, ña ci bari dañoo daw réfugié wu ci ginnaaw sëñ Tuubaa. Moo tax Tuubaa gii doomi soxna joo fi way askanal ko ci Kajoor mbaa Jolof mbaa Njàmbur, ñu di gor seen maam ya doon bañ démb, ndax bekkiti ceddo yooyu yëpp dañoo daal di daw dugg si nag ci yoonu murit. Loolu tubaab bi xam na ko. Ba noppi itam Touba gii sanc gi nga xam la création de cette ville de Touba, aspect bi mu yor géographiquement, loolu dolli na inquiétude, dolli na njàqare tubaab yi. Ndax Touba aw ŋat la, nekk ab réew moo xam ne surface limitrophe la, jigewul bopp gaar, jigewul bopp dex, climat bi hostile na, waaye nag mu jige réew yépp nag, mu jige Jolof, jige Njàmbur, jige Kajoor, jige nga xam ne suuf la soo xam ne si stratégie de guerre la nuru tubaab yi, nga xam ne bu sëñ tubaab tekkoon xare réew yëpp ay màbbandoo. Loolu tubaab yi remarqué na, cautionné nañ ko ci Touba. Avancé gi mu avancé ba dugg Jolof nag, te booba Jolof itam desee mokk, loolu gën a tee dolli njàqare tubaab yi. Tubaab yi nag di ko bind nag ànd ak mu fattisoona yi ak reg yi ak rambaaj yi. Waaye booba di sëñ Tuubaa wax rek moo wér, muy sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman fi daw mi wa an akuna shafian li xaw mi. Yàlla daal di indi ay sabab yoo xam ne lu ci nekk nag dafa nuru lu tubaab yi mën a teg seen loxo ci nangam lay fexe, nangam lay fexe. Ànd ak it sëñ Tuubaa ci boppam du miim. Xam nga miim jàmbaar du miim, ndax ñetti juge rek am, ñetti attekat rek am. Yàlla dina atte, yàgg dana atte, temps dana atte, ndax wala fi ne bu njaab yàggee rek nga war feeñ. Waaye xaatir dana atte, kenn ku ne mën ngaa atte sa bopp, ndax buñ nee nangam ji yéen ñant yéen a ko sàcc, ki ko sàcc xam na ko, ki ko sàccul xam na ko. Sëñ Tuubaa moo tax du miim. Tuuba yooyu yëpp mu wéeg moom ba bi ko suñ borom digalee ni ko di ko tontul, bindal benn bataaxal képp wax li fi yow te jox leen ko, teggil sa tuuma. Ci la sëñ Tuubaa bind lettre am boobu mémorable boobu nga xam ni ci loxol boppam la wax ni moo ko bind, jox ko borom daaru mu yóbbu ko Ndar. Waaye fekk na xat xudiyal amru fi saabiqi ilmi tabaraka wa taala. Moom xamoon na ni dana dem ci géej gi, dana tukki liggéey li boromam. Ca bisub ñeenti fan ci weeru safar wa ca la waajoon bay bëgg a dem, sun borom ni ko toogal ba ñu digal la ko. Mu toogaat amaat fa daanaka ñaari ay bis, ba ca bisu 17 di ajjuma, di juróom-ñeenti fan ci weeru août 1895, ca tàkkusaan, Sëriñ Tuubaa nee na ci la gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko tatanaa wërale la.
Te wutalu ma tata ji bunt luy takk ba jubla dina fay dara du la mën a dara. Wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu xijaaban maanihan min darar su ma lahum shixaala la tax sar xarar. Sëriñ Tubaa nee na ku Yàlla téel sa cumikaay sa gannaaw du laal suuf. Guddi googee Sëriñ Tubaa dafa fanaanee wer ak cekk. Boo demee Mbàkke Baari gis néeg ba nga xam ne moom lañ fa takk, gis xasida xasbunallaahu gi nga xam ne moom la Sëriñ Tubaa taalif keroog, muy guddi wax set, mu waaj ba jekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ni boo xëyee, boo julee fajar ba noppi bu dellu si ci kër gi. Sëñ Tubaa waaj waajtaay woo xam ni lenn rek la ko ci Yàlla fayee, muy waajtaay wu toll ni wii murid yi waaje bisam bi. Xam nga ni bu fekkente ni li wolof yi wax dëgg la, ni bis bu ne dimension borom lay yor, barke Sëñ Tubaa 18 safar kenn mënu koo jox àqam. Su fekkee bis borom lay tollool, bis bii ci suñu kanam kenn jox ko àqam, kenn mënu ko. Nit nag bu jeexee ci mbir rek wàcc na, bu ca dee wàcc na, bu ca jeexee wàcc na, waaye kenn jox ko àqam. Ndax Sëñ Tuubaa kat bi mu dem ci géej gi dalli weñ la tëggalu woon, te dégg ku tëggalu dalli weñ moo gën a yomb gis ku ko def te moom la defoon. Moom dalli weñ la tëggalu woon bi mu dem ci géej gi. Mu xëy gaawu di 18 fan ci weeru safar, di bisu 10 ci mois de août. Moo tax datu 10 août boobu ëpp nay fàttali fàtte, ndax moom la tubaab yi xam. Tubaab xamul Chaabaan, xamul Ramadan, xamul Shawal, xamul sul xëydati. Tubaab xamul gàmmu, xamul rakk gàmmu. Tubaab janvier la xam, février la am xam, mars la xam, yooyu la ñu xam. Moo tax bis bii fi Sëñ Tuubaa jóge woon noo xam 18 safar, waaye 10 août gi nañ ko ci boole ba xam ne tubaab yooyu mooy la plus sanglante défaite bi leen Sëñ Tuubaa jëkk affligé ci kaw suuf. 10 fan ci weeru août, bisu gaawu, Sëñ Tuubaa julli fajar ba noppi ci kër gi. Bi mu demee bay bëgg a duggaat ci kër gi, lam xelam dem ci lim jaayanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu taxaw ci diggante jàkka ji ak buntu kër gi, ni na sama bagage yëpp fekk ci kër gi, fekk ci mbedd bi. Mi ngi sol ay xaftaan yu sutaate ak i jàllaabi, jël ay jàllaabi du su neex noonu Cheikh Saliou Mbacké daan soloo, sol ay yére yu sutaate, ay xaftaan ak i jàllaabi, jël ay kaala laxas ko ca ndiggam la ba ca dënnam ba, lépp mu yeew ko ay kaala, muuru ba tuut di feeñ ci xar kanam bi. Bu xoolee moom Sëñ Tuubaa nga defeen kanam gépp kawar la, bu gëmmee nga defeen, bu xoolee nga defeen kanam gépp ay bët la, bu gëmmee nga defeen xaram gépp kawar la. Mu ne ci alxuraan sori lool. Ñu indi gaalam ya ak maxtume ya. Gaal yi itam yomb naa xàmmee, ndax mbooleem gaal gi demoon ci géej gi wenn jàpp rek la am ci digg bi. Ñu takkal ko fas ñu wax wéru wét, muy fas ñu wax awnullaahi, muy ndimbalul Yàlla, muy fas woo xam ni aw mol la. Ñu indi fas yi ba ci buntu jàkk ji. Sëriñ Tubaa nee na bañ ma téelee déggalu fas wi, ba ma yéegee ca fas kaw fas wala gouvernement bi Yàlla bépp war ànd ak man. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil barri hiina aduru. Keroog Sëriñ Tubaa ngi naan inni lam arju siddiqan wala axaf adwan, ragaluma sama noon yi may bëgg a dajeel, yaakaaruma sama sopp yi ma wër. Zimaami bi aydil jundi daaru maay la daa zawil jahli wa tadlili awna min alam ila nasrina qad saarahu maqyulihim wa xaafal ida minhum wa maadu ila salam. Gis naa bayit woo xam ni ci la Sëñ Tubaa ñaane ne yow Yàlla nëbbal tubaab yi sama baatin, buñ ma gaaw a xam, nañ ma jàppe benn waaye rek lu leen neex teg ma, ndax ma mën a am li ma bëgg, ndax buñ ma xamee ni Ibra Fall la ñuy def. Gis naa fu ko Sëñ Tubaa bind, dafa wax ni wa bihi zahzahal ahadi anni walta sun lii anhum dawaa man bu tóodi. Sëñ Tubaa wax loolu, nëbb leen sama baatin buñ ma xam. Kookoy góor, kookoy jàmbaar. Taalibe bépp ngi taxaw ci ginnaawam sàppe, ñoom ñëpp avec un muet désespoir, seen yaakaar ya yolom lool, ndax xamuñu lii fu muy mujj, xamuñu fu wànneen di mujjee ki bëtam ba ku dul Yàlla boromam ak Rasulullah ñu muy liggéeyal ak moom Ahmadul Xadim, xamoo lii bëgg a xew. Ndaxte tukki boobu moo ko mas a tukki, ñu dee di ko màggal. Ku tubaab yi mas a jàpp sa bàmmeel sor na sa bopp say bokk, ku tubaab yi mas a exilé fële lépp doxee tàbbi géej. Moo tax toujours may wax ni exil égale exécution pure et simple. Tubaab bi mosuñoo jàpp ku dellu si. Waaye sëñ bi dafa wax ni la in garrani man garrahu zannu xaasidan fa maa garrani man jaani bi takarrumi fa man yulxini fi lbahri lil jahdi zaqilan faqad jaani fi lbahri juudul mukarrami fa man sadda anni fal mawaahibu aqbar, mooy lii min al waahidi al muxli xafis al muqaddimi. Lépp loo xam ne nar naa xew boobu àdduna tukki, Sëñ Tuubaa wax na ko. Moom kay Yàlla noonu Yàlla may nu fekk ci lu bari, waaye fekk lépp àjjana rek lañ ko def. Kooku mooy sëriñ bi ci bisub gaaw boobu mu war. Bi mu yéegee ca kaw fasam wa, murid ya wër ko, dafa laaj ni ana lii may bëgg a def lu ngeen ci xam, fii ma jëm lu ngeen ci xam, lii may bëgg a def lu ngeen ci xam. Ñoom ñëpp ñu ni cel, ndax ñoom kenn du ci waxte laaju la. Mu ne ana Ahmadu, su ne Ahmadu tekk rek nag te tegu ci wenn tur sëñ Mandumbe lay wax, su nee Seex te tegu ci wenn sant wala wenn tur sëñ Gaawaan lay wax. Mu ne ana Ahmadu, sëñ Mandumbe dafa daal di dama am xar rek wëndeeloog moom, daal di xaacu ca kaw ni ko Mbàkke na ba dara dekki nan dee ba jeex. Mu ne ko Ahmadu wéeral xel, lii nga wax dëgg la ci, waaye lii néew na doole lool ci ñuy bëgg a dajeel, taxawal te déglu ma.
Daa ni ana Seex, sëñ Gaawaan daal di yuuxu. Mu ne ko loo xam? Mu ne ko Mbàkke man ba ma la xamee ba tey xaw ma dara. Ma ne tubaab yi boo leen joxoñoon ñu tàkk nga jër leen nit doomu naaw it du tee keroog laa lay gën a gëm. Boo la joxoñoon nga tàkk di lakk ba doon doom ñu jër la nga naaw it keroog laa lay gën a gëm. Ku mu laaj rek ñi ëpp ci ñi tontu seen yit seen xel dafa gën a lëng ci jihaad, ci jihaad. Ñoom ñëpp seen xalaat gën a lëng rek ci Mbàkke. Xam nga kii nan dee ba jeex moom jihaad rek la kii. Sëñ Tuubaa ni ana Masam, ana Abdourahman. Sëñ Ndaam ni ko Mbàkke. Mu ne ko Abdourahman lii ma bëgg a def loo ci sa xalaat? Mu ne ko Mbàkke laajal sa borom li ngay def mu wax la ko nga def ko te noonu nga wax noonu ni ñu def nga def. Yow laajal sa borom rek li ngay def nga def ko te noonu nga wax noonu nu nuy def. Ñu ko ak sa Abdourahman irji'u wa laazimu taatallaahi inni awdahtukum man maa awdahtuhu shay'an wa xasala fihi maa yasuuri. Toog leen te muñ, bu ma liggéey ba dikkee ñëpp danañ añ. Moo tax sëñ Tuubaa wax ni yubashiruhu zanni lazi qaadani ila du'aa'i fa bashir man ataalu li naxba. Naxba ci baatub luxa mooy ku yëkkat. Booba ñoo ñëpp a ngi jooy, nangoo naa ci làmmiñ ku ma doy muy sëñ Modou Kane bàyyi Murtala, war nga koo xam.
Bu baax.
Ñooñ ñooy suñu formateur ak ñoom sa waajur bu baax wax.
Jërëjëf Alhaji Bousra Samb, xam naa yaa ngi dëgmal jeewal, te jeewal dafa am importance ci tukkib sëriñ bi, ndax jeewal li ñu tuddee Badar dafa répété wu waat, ndax ku nekk xam na ne ni nga ko waxee Iblis dafa rabbu ay njabar sànni ko ci ay xol, yetti xol. Dafa rabbu genn njabar sànni ko ci xolub sëriñ si, ñu di ko fiire ndax hadiya jiñ koy jox ak di xawi ko ca garab ya di daanu ci suuf, lu mu wax kenn du ci teg baat. Te booba sëriñ amul lu àllarba ak dibéer ak ngay gàmmu ñu sarax la ginaar, sëriñ bi di laaj addiye, ñu di ko ko jox di ko boole ki jooy. Mu ràbbaat geneen njabar sànni ko ci xoli sàmm si, ñu ne moom kat day occupé suuf si, te bu occupé suuf si nun dootul am fun sàmm. Mu ràbbaat geneen jabar nag sànni ko ci xolu ceddo yi, ñu ne moom kat kon dafay wut nguur ci turu diine, doon ko ci menn maam, nguur rek la bëgg, parce que toog ci kaw ñëpp toog ci suuf, nga naan yàlla nee na di la jël ñu di la jox, wax dëgg yàlla loolu dafa neex. Kon moom nguur lay wut ci turu diine. Wa adxalal illahu fi qulubi man tasababu fi naqlihi zaaka zaman ixraajuhu ila al biladi naiya wa naala fiha fawxa samin sariya. Kon mu nga dëgmal jeewal gi nga xam ne dafa répété wu di Badar, ndax Badar dañoo wax ne Iblis dafa soppaliku Suraaxatu bnu Malik, ñëw daal leen di wax ne waxaala laa xaaliba lakum al yawma wa inni jaarun lakum, bu leen am lu ngeen di tiit ndax maa ngi ànd ak yéen. Waaye ba mu gisee Jibril rek mu war ci ko wax ay soom, daf ne waxaala inni bariun minkum inni ara maa la tarawna inni axaafullah wallahu sadidul iqaab. Man kat maa ngi gis loo xam ne gisu leen ko, kon man bàyyi naa, daw naa. Moo tax sëñ Musaa Ka ne fajarub gaaw bala daam rañaane baari dajeg tubaab ba daal di yendu jeewal fanaan fa bóot ya rëy na duñ ko siiwal. Keroog la jëkk gis ahlu badrin ba mu xëyee subag dibéer la ñu ko dar. Nee na keroog ngelaw mu lam doon ràmbal Jibril la yor gogom ba moom la àndal. Ka annahu wax wa far ca burdu moo doon dexinu far fa. Loolu lim ci jublu mooy ka annahu wax wa fardun fi jalalatihi fi haskari ayna talqaahu wa fi hasan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk kenn ci digg xare ak nekk ci mbooloo ñoo yem képp. Kon moom njàmbaar googu nga xam ne Iblis feeñuwaat na keroog Serigne Touba ngir Badar gu répété wu. Kon yaa ngi jëm si jeewal, foofu ngay teg sa loxo. Ma ñëw ci Serigne Abdoulaye Diop Bichri. Serigne bi xam nga dafa dem ñetti voyage ñibbisi, te Serigne bu Sara nee na kenn mësta dem dellu si. Mu dem ci géej gi ñibbisi, dem gànnaar. Bi mu dem gànnaar nag dafa am lu taxoon ñi di ko fa yóbbu, mooy buñ ko fa yóbboo nit ku ñuul am na complexe sub naar, bu fa demee ña fa ne ci ay boroomi xam-xam. Gànnaar goo xam ne Abdullahi ibn Alawi yu ma nga fa, gànnaar goo xam ne Mualla ma nga fa, gànnaar goo xam ne Muhammad ibnu Asan ma nga fa, gànnaar goo xam ne maanaam Bani Daymaan nga fa, gànnaar goo xam ne sërif surafaaw yëpp nga fa, borom xam-xam yëpp nga fa, yor der bu weex. Bu fa sëñ Tubaa demee sori na, nit ñi duñ fa mën a dem. Ñaareel ba nag mooy bu fa woote ay taalibe du ko am, ndax naar yaa ko ëpp xam-xam. Kon sëñ Ablaye Diop ga Bichri, Sëriñ Tubaa nan la toje gànnaar ba naar yi jébbul ci moom di ko raamal?
Waa kay, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Alaaji Busra ci waxtaan wu am solo wi ak Alaaji Gànn, yal na yàlla sàmm. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, xam nga bi mu jógee ci géej gi, ndax damay bàyyi sama mbokk yi ginnaaw bi ñu wéyal, man comme ci gànnaar nga ma laaj, bi mu defee ci géej gi 7 at yu topp, ñibbi si 11 novembre 1902, Ci la ñëw. Bi mu ñëwee dem na Ndar. Ndar diir bu gàtt la fa def, 15 fan mu yónni maam Cheikh Issa Dieng borom Jenn ak Lagan, mu dem ko wool borom Daarul Muxti jàmbaaram ja. Ñu gisee, defe naa tey moom la ñuy màggal ci nisfu Saxbaan ca Daarul Muxti. Ba mu fa jógee dafa jabal si Louga, fa la umee kooram googu ci fin 1902. Bi mu fa umee koor diir bu gàtt mu jàll Ciise, 4 fan ya ca bari jàmm Siise, 5 fan ya la ñëw kër sëñ Siréloo Sànnoosi, fa la nekk di leen naafal ba fa la koritee. Sànnoo seet lu bari xew fa, fa la jàmbaar ji nga tudd léegi sëñ Ibrahima Diop almasari yi jébbaloo, fa la ko Sëriñ Tuubaa jommale woon ci bor bi mu amoon muy boru 500 te mu sadd ay woy, nëbb woy ya, njabootu boppam xamuñu ko, jox ko Yàlla sunu boroom. Fa àlla ya ad yunun axsamtuha baynal kiraami laala an yaqduha, bind ca bayit yu rafet muy bor yi ko daloon, mu ni séddale naa ko ñeenti saaba yi, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak Seydina Muhammad mii seen sang di sunu sang ñu ñëpp. Jël lettre boobu suul ko, jël li ñuy wax njarwañ geenu fas, li ciy sew mel ni kawaru jigéen ñi li ñuy léttoo, moom la ko lëmase, daal di suul lettre booba ca Kajoor. Booba Cheikhul Xadim a ngi ci géej gi, jugeegul ci tukki bi. 1902 googu mu ñëw, bi mu tollee Sànnoosi, ci la Yàlla dogal sëñ Mor Absa Diop mii wéy juru sëñ Ibrahima Diop almasari yebal njaboot gi nu ziyaare ci Cheikhul Xadim, ndax booba Sànnoosi ñépp a ko doon ziyaar si di ko ndokkeel. Fa la sëñ Ibrahima Diop almasari yi ñëwee. Ba mu ñëwee ba nuyoo Cheikhul Xadim bay génn, sëriñ bi woolu ko. Ba mu delsi, sëriñ bi wax ko ni sa bor ba yëg naa ko, ni ko laata ngay toog jox ma mbuus moomu def koppar. Amoon na 600. Sëñ bi berloo ko téeméer yi, 500 ya mu xamal ko ni Abu Bakar nee na téeméeram a ngi ca bor ba, Omar nee na téeméeram a ngi ca bor ba, Ousmane nee na téeméer a ngi ca bor ba, Aliou nee na téeméeram a ngi nii ca bor ba. Door ni ko maa wuutu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama téeméer a ngi ca bor ba. Keroog la daanu jëllu wax ni amatul cofeel ci Bagdad, amatul cofeel ci Faas. Fu mu fekk Sëriñ Tuubaa ci Jolof jaay na fa ay nokkeem. Maa lii li Bagdad sawqun laa wala faasi, lakin bi ruya Jolof xat bi'tu an faasi, zaakal xadiimu xadiimun laa yumaasiluhu man xalla aw jàll min jinnin wa min naasi, zaakal xadiimu lazi xad faada zairuhu wa baa man lam yazur bil buusi wal baasi. Dem bay tëj mu ne wa saara yaxbitu nii man kaana maskanahu fi batni Bagdad aw fi Misra aw faasi. Ponkal moomu nga xam ne bind na lu ne ci sëñ Tuubaa, foofee la jébbaloo woon jox boppam Sëriñ Tuubaa. Mu jóge Sànnoosi jàll na ci bërëb yu bari, bokk na ci bërëb yi mu jàll Ñaxal, bokk na ci bërëb yi mu jàll Kër Mandumbe Xari, bokk na ci bërëb yi mu jàll dem na fu ñuy wax Mbàkke Kajoor ziyaare baayam sëñ Ibrahima Mbàkke mi nga xam ni mook Maam Mor Anta Sali bokk lépp. Bokk na ci bërëb yi mu jàll dem na Daaru Salaam, waaye Daaru Salaam mu ngi fa ñëw ci 21 janvier 1903. Maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, rakkam ju dëggal jëpp ganale ko ngan goo xam ni 8 fan la, bis bu jot juróom ña fukki nag ak juróom, fukki gëléem ak juróom, fukki xar ak juróom, fukki bëy ak juróom, ba 8 fan yi mat mu nar a tër nit rendi ko ngir santale Sëriñ Tuubaa ci ñibbisi gi. Nii bu ko nit ñépp yëgee njanaaw Sëriñ Tuubaa ñëwoon damay teral tan yi. Ku ñuy wax As Kamara moo ni woon day tëdd ñu rey ko jox ko tan yi. As Kamara moomu nag taalibe sëñ Cheikh Absa la woon bu mu joxoon Maam Mor Jaara borom saam. Yàlla dogal sëñ bi goreel ko. Ba mu fa jógee la door a jàll ci Daarul Mannaan. Daarul Mannaan nag moo indiwaat coow li ko yóbbu gànnaar, ndax xam ngeen ni bi sëriñ bi ñëwee Daarul Mannaan diir bu gàtt dafa am lakk gu ko dal. Bi lakk gi amee mu dem Daaru Alimul Xabir Ndaam, toog fa ab diir, yebal taalibe yi ñu defaraat kër gi. Bërëb boobu nga xam ne borom daaroo fa newoon, bi ñu defaraatee kër gi mag ñi defar ko ba noppi, sëriñ bi sant maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ñu jëndi ay meubles yu ñu installé ci kër gi. Ñu demoon Ndar di ko jëndi. Bi ñu jëndee lal yooyu ak toogu yooyu def ko ci ay saak, sëf ko ci kaw gëléem yi, ñëw ba tollu dëkk bu ñuy wax Googo ci wetu Ndar. Ci la ñu dajeeg benn pël bu ñuy wax Demba Ngari. Moom moo ñëw fekk na agent secret la, mu laal ko ci loxoom daal di signalé ko mbaaxaan ni Seexul Xaddim daa mel ni génne gi ñu ko génne woon yóbbu ko ci géej gi da koo metti ba tey, Mu ngi waajal jihaad pour jëm si ci seen kaw. Loolu yàq na xelu tubaab yi. Bi nga xamee ni Mbaaxaan bind na rapport. Mbaaxaan tam tuuma yooyu bi mu amee mu tuumaal Serigne Touba ci nasaraan bi ni leen day préparer jihaad. Moo tax Serigne Touba ngeen dégg ca yaa jumlatan qad sallasoo bi dalalihim man lam yakun lahu waladun aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilah wa innani la mujahidu wa zannantumu anna al madafia indana wal kullu minkum zu qillan wa yuxaasibu fa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu. Génnewaat nañ ma ñuy wax ni damay def jihaad, damay def guerre sainte, dama denc ay ngànnaay ci sama kër. Te ñoom ñi koy wax ñëpp kiñaan moo leen jàpp ak bañ lu baax ak nangu ni jaamu bi Yàlla laa bu koy jaamu tey liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag bi mu amee ñu tuumaal Serigne Touba ci daa yor ay ci la tubaab bi nag woote. Booba chef de canton yi ñoo fi ëpp galon, ñëpp ay dikk wuy si woote tubaab bi. Ñu daal di wax nag ni Serigne Touba lii ñu ko jiiñ nu mu demee. Bi ñuy laaj nag Mbaaxaan wax ni noonu la demee, dafa yor ay ngànnaay te dinaa dem visiter ci ko. Ñeneen ñi ca dugg ñëpp ruuxale, ñu yàq xalaatu tubaab yi. Ca la nag ku ñuy wax Buur Siin ñëw seereel Sëñ Touba seere bu rafet. Buur Siin moo wax nasaraan bi ni leen lii ñu tuumaal Sëriñ Touba amul. Cheikhul Xadim mi ma xam Yàlla képp a ko ñor ak yenant bi ak alxuraanam. Man de ceddo laa waaye du ma fekke ay caaxaan. Sëriñ Touba dencul ngànnaay, waajalul guerre, du tooñ, nitu jàmm la. Ñu ne ko yow Buur Siin, kii ngay défendre, lu tax nga koy défendre? Mun damaa nangu dëgg rek moo tax ma wax leen dëgg googu. Ñu ne ko li nga wax suñ demee ba yëg ni denc na ay ngànnaay, lépp la ñuy teg ci sa kaw ci daan folli la, nga ñàkk say galon. Mu ne d'accord naa. Ñu ne ko suñ demee ba gis ni li ñuy tuumaal Sëñ Tuubaa am na, dootoo tekki dara ci nun. Mu ne nangu naa. Kële tamit nga xam ne moo tuumaal Sëriñ Tuubaa, moom it di def ay yitte pour tubaab bi gëm li mu wax. Ca la Buur Siin nag nëbbutoo yónni ndawam mu dikk gis ci Sëriñ Tuubaa, borom Daaru Muxti la dajal. Ba mu ko waxee borom daaru, mu ne kon nañ ànd dem ndaam nga wax Sëriñ Tuubaa lii Buur Siin wax. Ba ñu àggee ca ndaam, Sëriñ Tuubaa déglu ko, mu ni Buur Siin ma yónni, tuuma giñ la tuumaal te mu défendre la. Léegi nag tubaab bi dañu ragal ceddo bi la tuumaal, ceddo dafa am jikko ju doy waar, mën nañoo jël ay ngànnaay gaaw ko sa kër ba pare gëmloo ni yaa ko fi def, fekk defoo ko fi. Loolu lay ragal nag pour seetar honneur am, comme défendre na la, bëggul nu bàyyi fi ay ngànnaay ci loo yëgut taqal la. Sëriñ bi nag nangu wax ju rafet jooju, ca la dajeeg Buur Siin wax ko ni moom Sëñ Tuubaa lii nga may defal loo ci jublu? Mu ne ko dara Mbàkke, damaa bëgg loolu ñuy wax dawkat ab xaj na muy àndeek boroomam, bu ëllëgee naa ko mel ci yow ci biir yowmal xiyaam ci àjjana. Sëriñ bi xam ne li sincère la ci moom, mu ne ko sàllaaw doo torox fii, doo torox fële, doo folliku fii, doo folliku fële, dinaa la fal fii, fal la fa ñu jëm, ndax lu rafet lii nga ma waxal. Daal ni ko li nga wax dinañ ci bàyyi ay xel. Taalibe yépp génn nag gaw kër gi wër ko ngir bañ saay-saay yi dugal fa ngànnaay yi. Bi nu ñëwee itam gis nga visite bi ni mu demee, xam ngeen ni gaal yi Sëñ Tuubaa yi lañ doon bënn di jàll ci kaw, xëy na dadul teggin di ci jaaraat, ndax kooka léegi mujj na tuub ba mujj na yaakaar Cheikh Ibrahima Fall tudd Abdul Xafour. Waaye ci boobu jamono daal teg nañu fitna yu metti kër Cheikhul Khadim. Sëriñ bi ne bal du tàkk na ñëpp dal ta toog. Ca la bindee xasidaam gi nga xam ni mooy Rabbi Maysru, muy ñaan mu wane ni suñu borom garanti na ko. Ñu koy woolu tribunal nag ci atu 1903 googu, muy dem di wuy ji ba tubaab bi décidé ni dañ koy yóbbu soit Madagascar wala ñu yóbbu ko. Fekk na booba Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhu di sëriñu xaadar bu mag, nekkoon gànnaar di kilifa ci xaadiriya, bëgg Sëñ Tuubaa lool. Ñu waxtaan ak Cheikh Sidiya ci mbiru Sëñ Tuubaa, mun leen man de Yàlla rek a tax may wax ak yenant bi sama maam Cheikhul Khadim, liñ ko tuumaal demewul noonu. Sëriñ Tuubaa de du tooñ, ñitu jàmm la, du tooñ du yàq. Ñu ne ko ndax buñ la dénkoon Sëñ Tuubaa di ñu ko mën a téyel? Mu ne waaw. Lii moo waral ñu décidé bàyyi Madagascar, dogal nag ni Sëriñ Tuubaa dañ koy yóbbu gànnaar. Loolu mooy zahir bi, waaye baatin bi Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam, dani man zanna sayri xibba ama aksasin misla masiri raxsa ama jaysasin sabata kawnahu jaholan xumra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yakku sayra aksasin siwa jaza man liya qaada baadu waxdanan jaza. Cheikhul Khadim dafa wax ni képp ku njorti ni sama tukki bii may tukkiwaat ci gànnaar ci atu 1903 mooy aksasin dafa tolloo ñu mën koo comparer ak tukki bi ba demoon ci géej gi Muy atu 1895. Ki njort ni benn lañ ñoom ñaar ay nattu la, kooku dafa réer, xamul li xew. Nee na kooku dof la te ku réer la. Ñu ne ko lu tax? Mu ni sama tukki ci géej gi ay nattu la woon yu ma yenu ji ngir turu islam. Sama tukki gànnaar nag ak pay la gu ma Yàlla war a fay, rémunéré ma, jox ma sama salaire. Te gànnaar la ma ko diggee, ndax nitu Yàlla ya nekkoon gànnaar liggéeyal fa seen boroom, dañ faa bàyyi ay leer yoo xam ni leer gaa ngay ball ci seen kaw xabru ya, te war naa dem jëli ji loolu lépp ci payu Yàlla sama borom, foofu la ma dig. Kon zahir bi lañ tudd noonu, leeral la historique bi, mais baatin bi fay la gu Sëriñ Tuubaa di jële ji gànnaar. Bi mu ñëwee nag mu dem Sarsara, nu yóbbu ko Sarsara. Bi muy demit, xam nga Seex Sidiya Baaba mi ñu ko booleel moo ko war a gàttandu si, mu yónni ñaari ndawam jox leen ay gëléem. Sëriñ baa ngi duggee Dagana. Bi mu duggee Dagana nag daal di dem gànnaar.
Jërëjëf Cheikh Abdoulahi Diop Bichri, tegal foofu sa baaraam, damay dellusiwaat ak yow, ànd ak yow, nu ànd ak sëriñ bi dugg biir gànnaar ak xar baax yam fa def. Dafa mel ni résumé nga nu le 11 novembre 1902 bi sëñ bi wàccee waaxu Moussa Siri, yëkkati loxoom yi te ñu defe ne day bàkku, mu ne sama bàkk nga ca kanam mooy bu sama sooroor ya taxawee. Mu jaar foofu nag def wërëm boobu mu wër ba ñëw Sànnoosi, ñëw kër Mbàkki sam baabu, noonu mu wëree Kajoor ba ñëw Daaru Salaam, daal di ñëwaat Daaru Marnaan, ruuxale yi tàmbaliwaat ba nga xam ne nag ci la faboo nag ngir war a dem gànnaar. Mu waxal boppam nag ne man zanna sayri xibba mi ak shashi misla masiri raqsi ama jay shashi zabata kawnahu jahulan xumra. Maanaam képp koo xam ne da ngaa jàpp ne sama tukki bii may tukki gànnaar dafa bokk ak bi ma doon dem ci ama jay shashi, neen ab dof nga. Gànnaar moom dama fay jëli ak pay. Sëriñ bi tuddee ko ardu saalihin, di fa fekk gaa yu baax yépp. Kon maa ngi dellu siwaat ak yow ci kanam, nga dugg ak man gànnaar googu nga xam ne sëñ Tuubaa toj na ko fa, ku fa mës a dugg rek joxe nga sa bopp, waaye bëggoo fa taalibe. Sëñ Gana Messere, maa ngi dellusiwaat ci yow. Yow damay dellusiwaat ci yow. Yaa ngi woon Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi nag jóge na Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, sancagul Daaru Salaam, def fa ab diir, ñëw sanc Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam ñëw sanc Tuubaa, ñëw nag Daaru Xuddoos, fi la gise yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diggante boobu tarbiya gi mu doon tarbiya murid yi, di leen yar ci himma, rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi fa xat wa rabba kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Nga xam ne kenn ku ci nekk dalay laaj bi nga xëyee ba nëgë ni ñaata baat nga fi wax, nga génn ci istixfaar, génn ci salaatu ala nabi, génn ci jàng alxuraan, la ca des di larax, mu ne la bu ëllëgee bu mu amati. Dem ba maanaam murid yi di nuyoo ak malaaka yi, di dox ci siiñi sàkket, di naan ndox mu tàng. Diggante boobu laa bëgg nga jëleel ma sëriñ bi Mbàkke Kajoor, dikk ak moom Mbàkke, jaar ak moom Daaru Salaam, ñëw ak moom Touba. Alhaji Gana Messere Maxtaar.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim, jërëjëf sëñ Boussra, jërëjëf Cheikh Abdoulahi Diop ci waxtaan wi. Sëriñ bi bi mu taxawalee yoon wi, wax ne ku namm Yàlla na ñëw ñu dem, woote ko ci Mbàkke Kajoor. Mag ñi jaayanteeg moom. Ma wax la ne ba muy woote dana Yàlla rek ci laa woote, ñi ko wuy it loolu rek lañ àndaale. Mag ñi kenn ku ne buy ñëw la muy wax sëñ bi: ñëw naa tey di gan fi yow, waaye li ma tax a ñëw nag bëgg nga berneele ma ko mooy ngërëmul Yàlla. Kon ngërëmul Yàlla loolu rek leen andi. Kenn ku ci nekk boo demee ci mbindum Cheikh Darou Assane Ndiaye moom nga cay fekk, boo demee ci mbindum Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Jamooy moom nga cay fekk, ba ci ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa yitte rek mooy am ngërëmul Yàlla. Nga xam ne melo woowu tax ba mu jógee, ba mu nekkee Mbàkke Kajoor nag dafa yar taalibe yi, yëf yi mujj xaj xat. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na minhaj bi nga xam ne moom la yor sëñ bi yoroon, muy méthode bi nga xam ne moom la daan tarbiya, mooy daan leen xiifal, di leen marloo, di leen sikarloo, di leen beruloo, rawatina sax jigéen ñi. Waaye ba mbir ma siiwee nag, ñu tàmbali di fitnaal yenn murid yi, di leen xatal. Waxtu wu nekk sëñ bi di leen delloosi, di leen muñloo, di leen xool ci saxaabatu rasul, di wax ne ñooy seeni baay ci diine, ndax daj nañ lu gën a metti, naq nañ leen ci ay ndox, walal nañ seeni deret, nangu nañ seeni alal, génne nañ leen seeni kër, ba tey seeni tagg na fàng ci alquranul karim. Bu ko masaa wax daana leen ci tegal: lil fuqara muhajirina alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika hum as-sadiqun. Na ngeen muñ ba egg ci ne leen xanaa dana leen doy ëllëg bis ba nga xam ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bis ba nga xam ne bu ñëpp dajee kenn kuñ sa turu Njiit ca lañ lay woo. Bu ñu leen wooyee yéen murid yi, bu ma leen wujjulee de dana doy ci ku leen daan reetaan wala ku leen daan doye dal. Ba yëf yi xatee mu jóge fa ñëw Mbakke Bawal, def fi ab diir. Mbakke it ni ko Cheikh Boussra waxee, bu sëñ bi daan julli ji da daan yóbbaale Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall moo tax sëñ bi tuxoo Mbakke, lu ne xew na fa. Waaye Cheikh Ibrahima daa mës a nangu ku jiite sëñ bi. Bu nit masaa nekk ci sàppe si, bu keneen masaa jiitu, buñ kabaree Cheikh Ibrahima day daw ci biir sàppe yi di wax naan adoom sëgg nangam siggi nangam, sëgg nangam siggi nangam. Mujj bi sëñ bi di ñëw da daan bàyyi, bu ñëwee ba ci yoon wi lay bàyyi Cheikh Ibrahima Fall ñëw agsi. Ba am na yu ci xew yoo xam ne wa fi ba'di umur ma la jibin. Ginnaaw bi sëñ bi sañ ci dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam, di dëkk bi mu njëkk a sañc, mu sañc ko ci Deses muy 1304 hijriya. Dëkk boobu ci weeru wiir di safar la ko sanc muy Daaru Salaam. Ñaan ci boroomam it mu nekk dëkkub yar, dëkkub tarbiya, dëkk boo xam ne dëkkub jàmm la. Ndax rabbi biha minal wara maa laa yu'at, yaa xayra man rabba wa xayra man waat. Muy dëkk boo xam ne it mag ñi fa lañ tàmbalee di jaayante waxtu wu nekk. Ku dégg sëñ bi rek ñëw, ba mujj dëkk bi xumb lool, jaxasoo bi tàmbalee am, ñenn ñi denc seeni bokk ñëw di seet si. Bi jaxasoo bi baree nag mu bàyyiwaat dëkk boobu di Daaru Salaam ci wësës di 1306, jël dëkk ba ak 90 donga ak juróom-ñeent rafaate la ko rakkam Cheikh Sidi El Muxtaar maam Cheikh Anta Gaawaan. Daal di ñëw ci dëkkam bii di Tuubal Maxruusa, muy dëkk boo xam ne bi mu fiy ñëw it wër na ci béréb yu bari ci aneer yépp ngir di dàkk béréb bii muy xool li fi nekk, ndax béréb la boo xam ne mboolem gaa yu baax yépp fëx nañ da wuti ko ngir bëgg ko am, muy Touba. Waaye Touba moom tànnal boppam ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba ngir sëñ Touba moom ko. Bi sëriñ bi jaaree ci yeneen béréb yi ba suñ borom won ko bérébam bii di Touba, fii jumaa ji nekk tey, ak béréb yi mu jaar nga xam ne mag ñi daanañ ko topp sax di ko seet di ko wër, te toll ci 16 wala 17, daanañ yor ay gànnaay di jóg guddi di wër topp àll bi di xool sëñ bi ba xam fan la nekk, ndax àll bi mu dugg. Waaye àll bi lëndëm na lëndëm goo xam ne daanañ def fu ñu jaar damm ngeer wala ñu damm dara ngir bu mañ ñu ko mën a xam fi ñu jaaroon. Mu ne ci kër kër yi digganteem ak borom, waxtu woowu muy nekk di réer sax ci biir Touba ñu di ko seet. Am na bis maam borom Sam, maam Mor Jaara, julli ci jàkka ji njeere Mbàkke ba julli gee ba noppi génn dajale fere yëpp ne damaa bëgg a waxtaan ak yéen suñu waa ji. Ndax damaa bëgg ngeen xam ne woowu leen ba ngeen ñëw mu door a jox, mu door a wut lu mu leen jox, daa am lu mu leen jox ba noppi door a woote. Waaw, woowu leen ba ngeen ñëw mu door a wuti, daa am door a woote, ngir delloo si nit ñi ak dalal leen ci seen xel. Ba mu ñëwee it fa mu jaar gis nga mbal nekkoon na fa, te buuba jamoomee la yónni woon Daaru Salaam doon ko wooloo ji Cheikh Massamba Diop Sam ngir yoon woowu mu takkoon ngir bëgg a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te wax ne am na ci ay gàllankoor. Waaye fii jumaa ji nekk tey nga xam ne mbaarum ngeer la fi defoon, def fi ab dóor dóor, booba sikkar lañ daan def. Gis nga boo gisee sikkaros Baay Fall fii, Cheikh Ibra Fall waxtu wi muy ñëw booba sëñ Tuubaa mi ngi tërbiyaa mag ñi ci zikkar, ndax tawaalifa gut booba taalifa gut xaside yi nga xam ne dafa jëm ci matxu yeeg salatu yi. Booba sikkar la ñuy def. Bu jëmee ci jàkka ji dañuy ànd ak moom di sikkar ba mu agsi, ñu toog mu def ay nawaafilam, bu ñuy julli ñu ànd, bu jullee ba noppi dellusiwaat ñu ànd ak moom. Bu ñëwee benn mu ne leen jekki leen wala mu bàyyi leen nu wéyal di sikkar. Loola leen mayoon ñu dem ba mboolem kiiraay yi doxoon seen digganteeg sew-sew yépp dañ, ñu mën di jàkkaarloog mboolem secret yi, di jàkkaarloog mboolem pays ya nga xam ne doomu aadama doxoon yegg fa sax jafe woon na, ñu ngi ko doon amee ci sikkar bu ndax xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri dil jalali maliki. Sëñ Tuubaa nee na murid bi nam ma jëm ci yàlla, ñam bi gën ci moom, élément bi gën ci moom di ko dundee mooy saxoo tudd borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax ñoom ñu wéyaloon ca saxoo sikkar sooseen, di xiif di mar di xëy suba ba ngoon nga bu pepp wala kolkolub cere la ñuy am, kibéeru satal ak ndox da leen di jox, buñ ko naanee buñ ko amaatee waxtu waa dellu si waat. Te loolu yàqul seen pas-pas ya ak seen yitte jure ya ak doxinu mag woowee ñu doon dox. Moom mi leen di tàggatit Te di leen tàggat ci himma mu yitte ju kawe, waxtu wu nekk mu di leen gën a joxañ ak jëme ci boromam, ci njaxlaf ga, ci yitte ju kawe ja, ci doxin wa, te du may kenn benn occasion bu jàll. Nga xam ne lu ñëw rek mu laaj la ca noo ca doxe. Nga xam ne loolu moo indi woon léegi-léegi mu ne nit ñaati baat nga fi wax bi nga xëy ak léegi, nga ne nit nuyu na ma de fay naa ko, waaye ana waa kër ga, mu ne bëriwut, waaye ba léegi na gën a néew, ngir won la yàkkamte gi mu yàkkamti ak xam gi mu xam fa mu jëm na mu koy doxe. Foofu mu nekk dafa tërbiya mag ñi di leen fi tàggat. Nga xam ne fii jumaa ji nekk tey dóor dóorum ngeer a fi nekkoon. Dañuy wax ne amoon na juróom-ñetti kees, kees gu njëkk gi rek moo amutoon ab néeg, waaye kees yëpp amoon na ab néeg. Fii tey Cheikh Mahamadou, fii jumaa fii sëñ bi nekk tey, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Xaadimu Rasul feeñe fi jamono. Muy baagante nag diggante Daarul Xuduus, diggante Daarul Rahman muy Daaru Naar kër sëñ Chouaïbou, Daarul Minan, di yendu fii, léegi-léegi mu ñëw fanaan si fii di baagante, di tab def nag dogu tawaalifam yi nga xam ne mooy tàmbali xaside yi nga xam ne lu mel ni taiya, raiya, mimiya, nuniya, mel ni mooy qalbi lahu fi ihtabi jismi takraaru ak hamad suleyma bi sarfi al masiyaati alxalbu minniya fi sal yawmi xat salima. Yooyu yëpp nga xam ne da koy def ak xataaba xalbi lama allahu sallama ni xaside yooyu mu tàmbali di ko taalif, di taalif yeneen am ndaax yi nga xam ne doxin bi di gën di gaaw jëm ci boromam. Nit ñi di ko dégg waxtu wu nekk, di bàyyi ko fu nekk di ñëw. Waaye bu ñëwee lu ñuy wax la sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy waxoon rek: haza ziyaratuna yaa rawdatal xutaba, yaa xutwatal ulama, yaa malja al basar, xiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimat wa afiyatu daarayni yaa wasar. Lii rek ma andi woon mooy ngërëmul Yàlla lu sax dak ku ñëw rek andi loolu. Moom moo taxañ am fu mu jëm. Daarul Xuduus, Daarul Rahman muy kër Sëriñ Chouaïbou, Daarul Minan kër Sëriñ Basiiru. Béréb yooyu nekk béréb yoo xam ne da ci bàggante, nga xam ne benn béréb bu ci nekk ñaata am ndaax, ñaata taalif dafa taalif ñu suul ko fa, yoo xam ne lu ci nekk kenn xamul dayoom ci digganteem ak tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kenn xamul dayoom ci digganteem ak julli ci yonente bi alayhi salatu wasallam. Ndax ni mu rawee ñi tagg yonente bi, sëñ Tuubaa ni mu leen rawee, loolu du sëñ bi moo wax ne maa leen raw, wax na ko ci mbindam. Du ay taalibe ma toog naan sëñ bee raw, waaye sëñ bi nee na yonente bee ko wax ne yaa ci raw.
Wér na.
Te loolu defe naa jàngkat yi damay wax ne li ma jaaxal fi ne tey koo ci tuddoon Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, ñoom xam nañ Yusuf ibn Ismail an-Nabhani ndax moo taalif Jaami Karamatul Awliya. Ñoom d'accord nañ mbiram, te Jaami Karamatul Awliya dañ koy jàng ci adduna bi yëpp, ñu dajale ci mboolem karaamay awliya yi. Nabhani moom ma nga nekkoon Liban, ku mënoon a tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Dañuy wax ne moom egg na ci sax bu sëppee xalimaam yonent bi jox ko loxo sallallahu alayhi wasallam, te jamonoon ci wut ak moom. Sëñ Tuubaa la bokkal jamono, waaye gisante wuñ ci zahir. Waaye nee na am na bis dafay dugg xalwa di laaj boroomam na ko ndax am na ku tagg rasulullahi lu toll ni li ma ko tagg. Nee na yonent bi ne moo ne ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn jotul asakaam ci tagg ma, kenn jotul asakaam ci tagg ma. Te Nabahaani moom i wax na loo xam ne c'est pourquoi bu ñu waxee dara ci sëñ Tuubaa rek ñu ne ñii dañu nekk daanaka wala ñu nangam, mais Nabahaani moomu gisul sëñ Tuubaa ci zahir, te dem na ba wax ne ku rasulullahi raw Ahmadou Bamba raw la perte ga. Nga xam ne loolu wax ju mbind mu leer la ba nga tàmbalee ca xawa njaari mu uluma lillahi wa fadlan la yamunnu wa fadlu gayri mamnunu xawal qadima lasi lawlahu ma sajadat ala aljibaahi walam tuxra bihi noonu man faatuhu Mamadul Muxtaari min mudarin faatuhu xaalim Muxtaari maghbuunu.
Est-ce que
Kon dañuy nangu ne ñooñu loolu ñu wax mel. Sëñ Tuubaa, sëñ Moulay bu soo wax ne bu dee tagg yonente bi kat ida stabaxa al ubbaadu kaana amaamahum wa fi matti xayril xalqi xaydul awaabidi laqad faaxa kullan fi salati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi. Bu dee jiitu tagg rasulaay moo ci raw, bu dee jaamu Yàlla moo ci raw. Mu def am daax yu tol noonu. Bi ñëwee ba ci atum bayses di 1312 mu gañaay def engagement boo xam ne xam nga da ngay dégg léegi ñu ne diw gor nga, mais sëñ Tuubaa mooy gor. Lu ko dal goree ku ko yóbbee.
Ndeysaan, jërëjëf. Wallaay ndeysaan, jërëjëf sëñ Gana, jërëjëf.
Loolu rek la.
Moom murid la, ànd na maag moom dem Makka, waaye man ta wax ci Sëriñ Tuubaa ñaari baat te jooyut. Waaye loolu la ko sëriñ bi fay, àdduna bépp sopp ko, ndax sëriñ bi moom ñemewul bor, dafa am fay. Saa bu ko lebalee ker guddi la lay fay, foo jot xalum. Kon sëñ Gana, yaa ngi Touba. Touba googi la sëriñ bi defee lu am solo loo xam ne gone yi toll ci am jom dañ ko war a déglu, ndax sëñ Touba waxtaane ko day may nit jom. Xam nga sëñ Touba dem na ci géej gi ba dellu si amul 50 at. Al iradatu qawiya. Dem na ci géej gi ba dellu si amul 50 at. Keroog bi muy gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Daaru Xuddoos, 40 atam manqué na 3 weer. Mu ne ko bis ni ki tey mën naa la ko tëbal def la xut bu samaan. Mu ne ko sama bët jël na loolu.
Kuy wut xaalis bañ ne la milliard a ngi, nga ne man bëgguma milliard. Ñu ne la ah mais sëñ bi loo bëgg nag? Nga ne machine bii defar milliard tañ garanté ko ci adduna bépp, xaalis bu ma defar mu walaa bal ci adduna bépp, machine bi laa bëgg, te machine bu dul paan it laa bëgg, di mën a defar xaalis fu mën a toll ba dootuma ñàkk xaalis. Yonent bi ne ko négal ma laaj ko sa borom. Daal ne ko sa borom nee na 200 nattu la ak 85 nattu mooy ay suratu Baqara. Mu ne ko man dey ruugi sàkkuma ko bay xam lu mu attan ak lu mu attanul, waaye neel sama borom lu ma mën a teg bu ko ruugi attanee sama jom dékk na ko. Kookoy gor, kookoy géer, masta weddi, masta miim ni ko sëriñ bi waxe. Nga xam ne tukki boobu nag lay bëgg a dugg di ko waajal pour dem Mbàkke Baari. Te tukki bi sëriñ bi daf koo fonk ba tuddee na ko alqurba, mooy tumranke. Fonk tukki bi ba tuddee ko li ñuy tuddee, maanaam tuddee na ko it xayba, mooy li ñuy tuddee fàdlu. Wax na ko wa sababu xaybati albahida. Sëñ Basiru nag dafa wax ne tukki bi dafa am ñaar yu ci nekk, zababu baatin ak zababu zahir. Mu ne dafa mel ne baabun baatinuhu fihi rahma, waaye nag wa zahiruhu min qibalihi alazab. Dafa mel ne biir bi dafa mel ne maanaam baatinu tukki bi lépp lépp yërmande la, waaye saayir si nga xam ne dafay nuru ay nattu ak ay nangam, loolu lépp xéewal la ci ñun murid yi taxul Seex Ahmadou Bamba di dem. Kon sëriñ bi jógee na Touba sanc ko, woolu fi sëñ Masamba Diop Sam, buubu jàmmoo ko wooy, ndax rëbb du tiit, rëbbu gaskatub teen akub rëbbu foo ko fekk day am xam-xam. Ne buubu ja bu doon tiit bi mu gisee sëñ Touba ci àll boobu mu sol xaftaanam yu bëri yooyu, takk ndiggam, takk kaala gi ci ndiggam li, maanaam te tene yi ak bukki yi ak maanaam rabi àll yépp ngi woon ci biir dëkk bi booba. Moom muy ab rëbb xam fi gaynde yi jaar, xam fi bukki yi jaar ba mën a teggi, te sëñ Tuubaa moom du leen daw. Foofu la njaay àll gi muy gaynde, njaay àll gi mooy mbaam àll, gaynde gi di ko dàq ba mu ñëw làqutu ci ginnaaw sëñ Tuubaa. Moo tax fii dañ fi rawee, kuy làq mbaam àll doo bàyyi nit. Sëñ Tuubaa ku ànd ak moom mucc nga adduna ak àllaaxira. Sëñ Boussra Samb, ñu ngi bëgg a dugg ci tukki bi. Yaa ngi doon toll jeewal, jeewal googu nga xam ne fa la waxee ne fa la Iblis njëkk a ñëwee songu ma ngir gàllankooral ma sama liggéey, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badrin gi ma àndaloon dox sama digganteeg moom. Mu wax ne nag bi may dem ci géej gi jaamu yàlla, ñëwuma ci kenn, ñëwuma ci malaykatul muxarab, ñëwuma ci nabiyul mursal. Ndax dafa wax, dafa am lu ñu tuddee kamalul islam ak kamalul iman ak kamalul ihsan. Nee na loolu rek mu yóbbu woon ci géej gi. Ñu ne ko kamalul islam mooy lan? Mu ne al mahrifa. Ñu ne ko kamalul iman mooy lan? Mu ne al yaqin. Ñu ne ko kamalul ihsan mooy lan? Mooy al wusul ila Allah. Moo tax lillahi qad wasaltu inda galwa. Ba mu demee galwa la àgg ci yàlla rëkk. Ba sëñ Tuubaa ni mu doon jaamoo yàlla ba àgg ci yàlla rëkk, ku ci dolli virgule doo dem. Sëñ Boussra yaa ngi jëmoon jeewal, dañ lay topp ak yow nga dugg ak ñun ak jeewal, dem ak ñun ak Ndar, tàbbi ak ñun ci géej gi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahim, jërëjëf sëriñ Gànna, jërëjëf sëriñ Abdoulahi Diop Bichri. Dafa am ku ma sa ñëw ci Seex Ibra, nuyoo lamb ji baam génne la ca nekk jox ko, ni ko faal ba yàgg mu daldi ni ko fas wi ma andi woon day joxe naa ko fi, dama la ko jox àddiya. Seex Ibra ne ko waa kay, ah def nga lu baax doom, def nga lu baax. Mu jekk ba ci yàgg mu ne ko doom ji ma àndal jébbal naa la ko àdduna ak àllaaxira. Seex ne ko ah jébbale sa doom de mooy jébbale sa bopp rek. Mu daal di yeeyu jooy. Seex Ibra ne ko ah fenatoo nag, fenatoo nag, fenatoo. Seex Ibra Faal daana wax ni ah doom bayliku leen, murid day bayliku, bayliku di leen tax a daanu, ku bayliku itam doo daanu. Mooy li nga dégg sëñ bi wax ni min sihaabin tabattalu li wakilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqiini. Sëriñ bi bi mu xëyee Mbàkke Baari tàggoog bokkam yooyu daldi war yendoo dox. Sëriñ bi nee na wa saadafa xurujuhu xuruja qaa'idi jayshi min nahwi Luga fa talaqiya inda jeewal xasiyata zalika al yawm. Waxtu wi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa waree Mbàkke Baari jëm Ndar, ci la commandant Leclerc bi ànd ak soldaar yi ak espèces yi ware Louga jëm si Mbàkke Baari di jàpp si borom Tuubaa. Dañoo daje, waaye jeewal taxul woon sëñ bee jóg.
Tubaab yi yendoo dox jëm si Mbakke Baari, sëñ bi yendoo dox jëm Jolof. Mu ni fata laq yaa inda Jeewal, dañoo daje Jeewal xacheta zalikal yawma, ca ngoon ak bis boobee di gaaw 18 ci weeru safar. Jeewal mooy mahalu liqaa yi. Sëriñ Tubaa nee na bi ma taxawee ci tund Jeewal, taxaw ci tund wi tiim xur wi, commandant bi ak espèce yi taxaw ci wala tund tiim xur wi, sunu ñaari maari jëy jàkkaarloo, kee yor ndigalal borom Ndar, ki yor ndigalal Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Nee na sunu borom ni ma: yaa ayyuha lasina amanu iza laqitumu lasina kafaru safan fala tuwallu adbaara. Wax damaa wax ni damaa nangoo ci làmmiñu Sëriñ Moodu Kan Bàyyi Murtala, mu ni keroog bi sëñ Tuubaa jóge Mbàkke Baari bi, mag ñi ku ne wax ku ne wax, Cheikh Ibra Fall la ngi mel ni koy matu, mi ngi wanguraay di muug muugi rek. Ku ne sëñ bi laaj la pexeem ak loo xalaat. Nee na ba yàgg sëñ Tuubaa ni ko: Ibra Fall, ana yow loo xalaat? Nee na sëñ Cheikh Ibra Fall dafa yenu ay loxoom di teen ca kaw ba yàgg mu ne ko: ah sëñ Bamba, bett nga ma, sëñ Bamba, bett nga ma. Sëñ Bamba, damaa defoon ni bi nga may woo ci liggéey bii, bi ngay wootee di ma fal ci nguuru Yàlla gi ba ma yëg ko, sa bisub taw xew a tax. Xanaa moo sëriñ bi doo am sa bis bi yenu ko ci sa donkal dem ak moom bàyyi ma. Sëñ Bamba, bàyyi ma ma naan géej gi, gaal gii du am fu mu aw yóbbu la. Mun ko Ibra Faal, gaal gi bàyyi ko tubaab yi, bàyyi leen ni leen Yàlla bindee, te bàyyi géej gi ni ko Yàlla bindee, te bàyyi ma ak tubaab yi. Sëñ bi dox na wutin Jeewal ak yi ci xew yépp ba yegg Jeewal, jàkkaarloog ñoom. Xam nga sëriñ Tubaa nag stratège la. Nun ñii suñ bàyyi demoon 14 18 noo xam li sëñ Tubaa def, barke borom Tubaa. Bi sëñ bi taxawee ci wéy tund tiim xur wi, Leclerc taxaw ci wéy tund tiim xur wi, sëñ ñaar maa jàkkaarloo. Tubaab yi dañoo wax ni la force peut vaincre la vérité, la vérité peut vaincre la force, mais l'union de la force et de la vérité est invincible. Doole dana mën dëgg, dëgg it dana mën doole, waaye sëñ Tubaa day doole ju ànd ak dëgg, du manant. Moo tax kanam rek la jëm. Sëñ Tubaa nag dafa def foofu stratégie de guerre, ndax bi mu jàkkaarloog ñoom te moom amul ay gànnaay, mi ngi seen gànnaay mel ni suñu su foqi su focc, daf leen a jëkk ci biir xur wi. Sëñ Tubaa daf leen a jëkk, dafa jëkk tubaab yi, dafa jëkk a wàcc ci biir xur wi. Bi mu wàccee ci biir xur wi rek, daal di sànni fas wi, daal di jublu xibla, tàmbalee julli. Léegi tubaab yi daal di wax ni le cheikh s'est constitué prisonnier. Ñu ne sëñ bi léegi def na istislam, joxe na boppam, fekk stratégie la. Ñoom attaque armée la jëmoon fa, moom lañ doon jëli di ko jàppi, far dajeeg moom en cours de route. Léegi ginnaaw nag def na istislam, luy nuru istislam ci seen kanam, wàcc na la mu waroon, àndul ak ay ngànnaay, yorul benn luy arme buy waree day riposter wala day bañ. Tubaab yi itam dal di jëf luy nuru ak ñeewant ak néggandiku, daal di koy gaw gaw moo ñu encercler ko. Waaye sëñ Tuubaa ngi ci der bi rek di julli. Waxtu la woo xam ne wii ashiyata la, maanaam ngoor la, julleegul tàkkusaan, waaye mu julli rek dinaa fi la, dinaa fi la ba tàkkusaan jot, mu julli, toog fa di tudd Yàlla. Turu Yàlla ñu wax yaa wali la sëñ Tuubaa wax ni moom la yor. Dégg nga mu ni ay yasa minni laahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali. Mu yor turu Yàlla woowu di ko sikar ba yàgg, tubaab bi di ko rek takkal nu dem, mi ngi guddi, takkal nu dem, mi ngi guddi. Mu ne ko nag duma dem, fii laay fanaan. Ñu ne ko fanaan, yow dañ la doon jàppi far dajeeg yow. Sëñ bi ni leen damay fanaan, te sëñ bi du wax di ca dellu. Léegi bi ñu xamee ni sëñ bi léegi dogu na ci, mel na ni ku ñëg ci day fanaan, ñu soññ ko soññ muta, ci la ñu décidé nag exécuter ko foofu ci Jeewal pour liquider ko fu fetal ko. Bi dara desul lu ñu war a soqi ci moom sawara, ci la ñu daanoo ñoom. Ñoom tubaab yépp dañoo daal di daanu, luur di say, di wéqu, di sanguwaay seen yére ya ba ne nemm. Sëñ Tuubaa ànd ak guddi gi, réerul, tëddul, dara tiimu ko lu jaww kii bi rek, la belle étoile. Loolu mu wax ne, loolu mu wax ca xuqa ni yan suuna layda wa shada fi qiyaamihumu mustasine bi askaarin wa ayaati. Gongi ko bureau ji rek ak biddiw yi Di wéttali ko boroomam, fanaanee xool, fanaanee jaamu Yàlla. Tubaab bi di luur ak a say ba ni nemm ba fajar. Ca fajar ba mu jullee fajar ba noppi, fa la sax ba jullee fa fay nange ca dimanche ca ñeenti rakka yor yor fa la ko jullee ba takk ba jekk, door a wax ni ndax ñii noonu duma fanaan, dañuy dem am duñu dem. Dongo yaa leen yee di leen wéq, ñu war nga war gu bon. Ci la commandant bi defee rapport wax ni c'est au moment où nous sommes opposés à son désir que nous sommes frappés par une sorte d'éclair et nous sommes restés évanouis jusqu'au matin. Jamono yenn dogoo ci soq ci moom sawara woowee waxtu nag, ca la ñu mel ni danoo ak dënnoo dal ci suñu kaw, ñu daanu àndatu ak suñu sago di xëm ba ca fajar. Sëñ Tuubaa war ba mu waree loolu ñu wax traîner dans la boue, sëñ Tuubaa def na ko tubaab yi keroog. Sëñ bi dafa daal di jaar njokk siyaare Maam Maxtaar Nubbe, jóge fa yendu ji kokki, fa la yendu keroog bisub dimanche ba, fa la yendu ba timis si bëgg a jot, mu xiin penk ba sow tàmbali la ndox. Xam nga c'est au mois de août, wax set la, xiin taw xiinul taw ci bi ba ñu bëgg a julli timis, mu xiin penk ba sow tàmbali dal ndox. Ci la sëñ Tuubaa génn ànd ak ñoom ñuy tawte, mu fanaani Louga. Ba mu dikkee Louga, bokki njàmbur yëpp ak seexam yu baax yooyu yëpp ak murid saadixam yëpp ak jullit yëpp topp ko. Ca suba ak altine ga la taxaw ca gaaru Louga ba, gaar boobu nga xam ni mi ngi damu ci gaar gi, gaar yi, ndax fa la sëñ Tuubaa wàcce fasam wa nag, ñu duggal ko saxaar, saxaar goo xam ne gii locomotive la, muy saxaaru vapeur, saxaar gu ñuy xam ak mat. Murid yi bari nañ lool, seexi njaambur yi bari nañ lool, sëñ Madou Gueye Jëmmooy, sëñ Baara Faati Mbooj, sëñ Mat Lamin Gay ñoom, sëñ ma Amar Sàmb ñoom, bokki njàmbur yooyu yëpp dagg fas yéene fu sëñ Tuubaa teg tànkam ñu teg fa tànkam. Waaye tubaab bi pour bañ désordre dañu ni leen beru leen ci saxaar gi, dugg leen ci yeneen locomotive, yeneen wago yi, waaye sëñ bi képp ñu ber ko ci yeneen wago. Bi dara desul lu mu déparé saxaar gi jëm Ndar, dañoo décroché wago yi. Xam nga saxaar bopp bi rek kay daw, wago yi ci des yëpp dañuy watu ba oto bu ñuy poussé yam, oto bu ñuy remorqué yam. Ñu décroché wago yi ci des yëpp, saxaar ga daal di déqi, locomotive ba daal di déqi, bopp saxaar gi déqi. Ca la sëñ Tuubaa nekk di liit, saxaar saa ngay jolli. Waaye bi saxaar si saxaar gi saxaar demee ba ñee gisatuñ ko, ñee ngay yuuxu daw, ñee ngay topp saxaar ga, ñee fas seeni mbubb, ñee lonkale seeni baaraam daw wuti Ndar. Ci biir saxaar googu ci la sëñ Tuubaa daal di yëkkati loxoom, ca la way xës rek: ala innani usni ala xayri munami, innani ustu bil ilahi al muini min jamihi al aza wa kulli lahini, saarifan himmati li rabbi taala, raajiyan sax yahu bi man maini, maasikan bil kitaabi maska darilin bi yaddi al qaidi al basir al muini. Dégg nga ci biir xasida googu mu naan wa huwa hissi wa rifati wa kunuzi wa bihi artajil qiyaadal moo xaruni. Sëñ bi ci biir xasida googu ci la personnifié islam. Boo déggee mu naan rabbi wafkuk asri wa rahni fa inni bi zunubi mukabbalun fi sujuni, waxul jëmmi boppam ja. Rabbi wafkuk raxnal islaami, booba lislaam la ñu jàpp. Booba sëñ Tuubaa moo tax daana wax ni tubaab yi jotewu ma ak ñoom dara, seen kilifa gii di Iblis moom laa jam xeejub dëgg cib xol mu yuuxu ay bokkam wallu. Ma nga naan rabbi wafkuk asri, Yàlla jotal sama njafeel, wa rahni te jot sama tayle. Lislaam la ñu tayle booba. Fa inni bi zunubi mukabbalun fi sujuni, rabbi inni abdun kasirul maasi, fal maasi haa'i wa baa'i wa siini, rabbi nii rabbi raqini rumashaani zakki lii nuna qabla fa'in wa siini. Waaye déglu listajib daawati bi ma faaxa zanni wa bi ma faaxa rabbi kula zununi. Moo tax histoire yoonu géej gi léeg-léeg nga dégg ku naan weesu nañu sëñ Tuubaa demoon ci géej gi. Bu nu ko weesoo fu nu jëm? Lii rekk la def lu kenn deful, dajeeg tubaab yi rek semmal leen, dem dellu si di kenn. Ndamal sëñ Tuubaa lii mu am ci tubaab yi, bu doon football dama naan 3-0 la, score bi 3-0 la. Day ndamal ku ñuul ci ku weex, ci moom la jëkke, ci la mujjee. Ñuul kukk walay sa yujibu sawaadal jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Nekk ki nga xam ni il a rehaussé la civilisation de l'homme noir, borom der bu ñuul. Te sëñ Tuubaa waxoon na leen ko ca Masaalik, ca bañu boo doon jóg, doon borom der bu ñuul, ay nit ñu weex jàpp ko, mu doon kenn ci mbooloo. Bi muy dem di kenn képp, ñoom ñu di aw mbooloo di déeyoo seeni pexe, di nas ay pexe, am ci moom sañ-sañ, suñu borom jox leen ci moom sulta, lu leen neex jëfandikoo ko ci moom, te du daw, du raf, du miim, du weddi. Waaye muy ndamal jullit bi ci yéefar bi, ñoom ñëpp ñu di mushrikoona, muy wax ak ñoom Te ànd ak li muy doon doon seenub noonu, ñoom ñoo ko bañ, waaye moom leen rek la leen bañee, muy weddi gi ñu waat Yàlla, weddi rasulullahi. Te Sëñ Tubaa sax ngi leen di laa biire: yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Di leen waar, di leen wan lislaam ca na lislaam mel. Ànd naa ñoom 8 at yu manqué 3 weer, mus ta jullee menn mbubb, menn mbubb musu ko jullee ñaari farata, musu ko jullee menn póot. Li Yàlla digle lépp moo ci man, moom dong nga ko man sax. Xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Musa jullee menn mbubb ñaari farata, musa jullee menn njàpp ñaari farata, musa julli mukk te naafilawul, musa julli mukk te noddul. Julli mi nga xam ne mooy synthèse islam dans sa globalité, mooy lépp l'islam. Julli moomu la defoon nga naayam di leen ko timbax fu ñu toll, muy julli ci seen bureau yi, di julli ci seen kanisa yi, di julli ci seen caserne yi, di julli ci seen camp yi, di julli ci seen cellules yi, di tudd Yàlla ca kaw ñu di ko dégg. Sëñ Tuubaa gaynde la, wéet musu koo nag, musu koo tere xeex, mus sa soppi ko, barab musu koo soppi, wéet musu koo soppi, situation musu koo soppi. Il a toujours été égal à lui-même. Foo ko ba sa fekk rek, Ahmadou Bamba nga fekk. Moo tax daana wax ni bi mu ñibbisee dafa wax ni seex sëñ gaa ni ko Mbàkke, mu ne ko ah, yàgg naa ci àll bi, waaye ba ñu ma kenn ko topp samay tànk, musuma saalit fenn. Sëñ Tuubaa ko wax. Seex mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàgg naa ci àll bi, waaye ba ñu ma kenn ko topp samay tànk, musuma saalit fenn. Ban saxaar gi yeggee Ndar, mu sax fa baqiitu saxru safar wa saxru rabiul awal ila yawmayni. Sax na fa la des ca weeru safar wa ak weeru gàmma wa ba mu des ba mu toll ci xëy. Loolu la am Ndar. Ci diir boobu ca lañ taxawal conseil privé. Sëñ Tubaa nee na moo tax màggalu ren gii dafa nur lool yoonu géej ga, barki Sëñ Tubaa. Màggalu ren gii dafa nur lool yoonu géej ga. Ren màggalu murid saarix yi la, ren màggalu Sëñ Tubaa la. Feet yëpp la ñu màgg, la ñu annulé, màggal yëpp la ñu annulé, bis yëpp la ñu annulé, màggal gi rek la ñu màggal ren. Aj Màkka sax dañ ko annulé, ndax ren mooy màggalu Sëñ Tubaa. Ren at mu metti la, mu tiis la, waaye atum gor ñi la. Moo tax la Sëñ Tubaa defoon rek la murid saadix yi defaat ren. Ñëpp bañ dawee wuti dee ba dee dogale leen, kenn ku ne dañ bu ma ci naree dee dëpp. Sëñ Tubaa ni bu ma ko dee dee xañ doo ko ñàkk. Waaye noonu lu nu bu dee dee dox su diggante ak Sëñ Tubaa du nu taxawañu ko. Noonu corona sunu mbokka, feebar bii sunu mbokka, sunu mbokkum taalibee, danoo bëgg nu bëgg ko, du fi rey dara, du fi def dara, du fi def jenn lor. Dañuy màggal rek ànd ak moom, muy dogal bu Yàlla dogal, nu fas yéenee màggal te bàyyi suñu bopp ak Yàlla. Ndax Yàlla du lii rek la am, du épidémie bi rek la am, Yàllaa ngeeg yeneen yoo xam ne yii bu ñu bàyyi woon ak yooya, kon deegu métti la, wala deegu li Yàlla yor te xamuñu ko te mu nëbbuñu ko, corona ci gën a tuuti. Waaye la Sëñ Tubaa defoon rek la murid yi def ren, muy bu ma ci naree dee dëpp la ñëpp wax. Sëñ Tubaa bu ma ko dee dee xañ du ma ko ñàkk. Waaye noonu corona dox lu ci diggante ak Sëñ Tubaa.
Jërëjëf, jërëjëf Alhaji Bousra Sambu, tegal foofu sa loxo. Yen ba ñu yenoon xutba ya ak abdaal ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaña da ngëñ di way te tawatut balaa ya suratul axwaani la am ci laaya. Sëriñ Tuubaa lu mbir rëy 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 la koy faf dolli ak gëm, du yokki du daw, di mbër mu far ak boroomam. Yaa ngi jëm Ndar nag, foofee lañ ko boolee gaynde. Sunu maam sëñ Modou Xëri, suñ maam sëñ Modou Xëri faa ñang dafa nettali ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax ne ko biñ may boole ak gaynde gi, dañoo ubbi fi ñuy dugal gaynde gi, wax ma ne ma demal boole ma ki may yóbbu. Waaye ki nga xam ne mu ngi ci kaw étage bi yor fetal, dafa wax sëriñ bi ne ko maa ngi lay souhaité deegu neex, ndax yow gayndee la nar a lekk, maa ngi lay souhaité nga am deegu kii daal, deegoo xam ne deew gaynde moo lay lekk. Sëriñ bi nee na ma waaxu wuti fi gaynde gi nekk, bi ma waaxoo ak doole wuti fi gaynde gi nekk, ne yonent bi ne cëpp ci sama kanam ne ma bàyyi ma ma njëkk laa dugg. Bi ko yonent bi ne bàyyil ma njëkk laa dugg, sëñ Modou Xaree nettali ne sëñ Tuubaa ko ko nettali. Bi ko yonent bi ne bàyyil ma njëkk laa dugg, sëñ Tuubaa ne jësub taxaw, ñu ne ko ah yow da nga doon jaay fit rek di waaxu, demal. Ndekete booba xorma lay jox yonent bi ngir wàcc gu mu wàcc, ne ko bàyyil ma njëkk la dugg ci taax mi. Moo jeex na. Wallaay ndeysaan.
Bii ab xii xadaa watari fa xool bu jaawiru fi ahli wa fi watari.
Wallaay ndeysaan. Kon nag jërëjëf Sëriñ Bousra Samb, di sunu doyen, di sunu mag ci lii nuy def ba noppi, di ku ko man, di koo xam ne ñun ñi di waxtaan ñëpp, ñun sunu idole nga, sunu référence nga, dañuy xool ci yow, dañuy roy ci yow, ci sa laabiir, sa baax ak sa mën a wàcc sa bopp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jéggulu sax toogaay bu yàgg bi. Kon Cheikh Abdoulahi Diop Bichri, lu ngi dugg gànnaar.
Waaw.
Gànnaar ga nga xam ne ko fa mas a dem, Boo dee góor def nañ la jaam, ngay rootal jigéen ñeeka sar xolle. Gànnaar ga nga xam ne ku fa mas a dem doon nga seen taalibe. Gànnaar ga nga xam ne foofee la Abdullah ibn Alawi ne. Gànnaar ga nga xam ne Abdullah ibn Asan ma nga fa. Gànnaar ga nga xam ne Cheikh Sidiya nga fa. Gànnaar ga nga xam ne maanaam Cheikh Sadou Abe nga fa. Gànnaar ga nga xam ne mbooleem sorofaw yépp nga fa. Te it wa badrun munirun xaaba fil xarbi zumala amil xarbi zamsan rifhatan wantisara. Cheikh Sadou Abi nee na kii nu jàpp ci saw bi muy dem ci géej gi, ci penku muy dem ci géej gi, bi muy dem weeru 15 guddi la, waaye bu dellu see jant bu weesaar way doon. Cheikh Abdoulaye Diop Bichri, Sëñ Tuuba ak gànnaar.
Jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñu ko tudd ñëpp naa la wax li ñu wax sëñ Tuuba. Jërëjëf ci kàddu yu rafet yooyu. Gànnaar, sëriñ bi dafa wax ni ñetti géej a ngi, ku dul man Ahmadu da nga cee lab, man rek maa ci labul. Ñu ne ko géej bu njëkk bi ban la, Mbàkke? Mu ni géej gu njëkk gi mooy pexem nasaraan bi, tubaab yi. Tubaab kenn mësta génn ci say mbokk am ak ñoom 24 heures, waxuma weer, bis lumb te tàggewuñu la, mësta am ci histoire. Tubaab ku mës a tàggoog say mbokk ànd ak ñoom nu jëmale ci seeni pexe, fa nga mujjee mooy fii mooy tomboom, kaay leen ngeen ziyaare ko seen sëriñ bi ngeen yaakaaroon. Sëñ Tuubaa wax ni man rek maa labul ci géej googu, te sànq nañ ñu bari ñoo xam ne histoire relaté na ko, ñu bari faatu nañu ñàkk seen bakkan ci sax jamono bu yàggul, loo xam ne ginnaaw sëriñ Tuubaa la. Ñi fi mas a bañ ci ku ñuul sax dañ leen a boom. Patrice Lumumba njiit lu mag la woon, dañ koo boom ñoom tubaab bi. Sylvanus Olympio ci Togo dañ koo boom ñoom tubaab bi. Barthélemy Boganda ci Centre Afrique dañ koo boom ñoom tubaab bi. Ahmadou Ahidjo ci Niger dañ koo boom. Diori Amani ci Niger, Ahmadou Ahidjo ci Cameroun dañ koo boom. Dañoo boom Malcolm X, tey tuddee nañ ko yoon wu rëy ci biir Amérique. Martin Luther King dañ koo rey ci Memphis, te nit ku ñuul la doon xeexal. Moo ne woon gént naa jamono ngi ñëw dinañu àtte nit ku ñuul ci comportement ak jikkoom, bañ koo àtte ci ñuulaayu deram. I have a dream that one day my four little children will live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character. Bañ nañu ba tàyyi ñu rey leen. Léopold Sédar Senghor jiite na réew mi, dafa àndoon nag ku ñuy wax Aimé Césaire ak Léon Gontran Damas, ñu taxawal la négritude ngir xeexal nit ku ñuul. Taxul ñu am réussite. Wala Soyinka bu Nigéria waxoon na leen ko, kenn mësta jug xeex am victoire ci nit ñu ñuul yi kem ni ko Cheikh Ahmadou Bamba amee, Xaadimu Rasul. Moo tax sëtam bi sëñ Abdourahman Mbakke mu sëñ Abdul Quddus ma borom Daarul Muxti, boo delloo ca marsiyaam ba mu koy woy, dafa wax ni bidaayatul xayri minhu qul nihayatuhu ilayhi min rabbihi waalil munibina, bidayatul fadli minhu qul nihayatuhu ilayhi min fadlihi xibbil mutiina, xubbul xadimi ala suudaani muftaradun is xarara sooda min riqil mudilina, xad xarara sooda min riqin faqaadahumu lillahi billahi bil maxdoomi haadina, xad anqaza sooda min jahlin wa min kasalin bil ilmi wal kathi fanqaadu lahu xiina. Ki ngay woy ku mu doon? Mu ni lillahi min xaadimin xad amma xidmatahu kullal bilaadi wa kullal xalqi wa diina. Sëñ Abdourahman nee na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, fi nga xam ni yiw fa la yem, fa la sëñ Tuubaa tàmbalee. Xamul début yiw ak fin wu yiw, dafa ñëw léppam yiw. Ngëneel fa mu tàmbaleeg fa mu yem ñoo yem ci sëriñ Tuubaa diggam ak boromam. Nin ko gisee ba noppi koo gis léppam la jox yàlla ci ngëneelam, yàlla jox ko ngëneelam yépp. Sëñ Abdourahman nee na Cheikhul Xadim, nu ni ko waaw, mu ni jëmm la joo xam ni kon sopp ko dafa war ci ñépp, waaye rawatina ci deru nit ku ñuul. Ndax ñun dañoo gëmoon ni nit ku ñuul daa war a toppaate rek, warta togg dara, warta taxawal dara, warta siggi. Am na sax philosophe bu ñuy wax Hegel, doomu Allemagne la, moo njëkk a wax ni philosophie di xalaat bu kawe boobu ñuy wax falsafa, mënuma koo nangul deru nit ku ñuul, ndax seen xel daa gàtt, bokkuñu ci langue gi, duñu xalaat, teguma leen fenn. La philosophie, c'est la haute expression de la pensée, alors que les Africains ne pensent pas. Je ne pourrai jamais admettre une philosophie africaine. Gis nga niñ def ak Bilal, moo daan noddal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dañ doon saboote siinu mujama, mënu ko wax bu baax, ba yonent bi ni siinam ak seen siina yem ci yàlla. Ñaata la ñu lor ci nit ñu ñuul ñi, jàpp ni dañoo war a toppe, kenn war a taxawal dara. Sëriñ Tuubaa fekk baax fii, togge fii añam, jànge fii, yaru fii, génnul ci diggante nijaayam Sëriñ Bousso bi fii, fekk baax fii ci Bawol, liggéey loo xam ne bi mu demee gànnaar ña jàngoon làkku arab ñoo wëlbati ko yaa nu raw ci arab.
Sëriñ Tuubaa waruñoo xalaat sax bàkkaar bi gën a rëy mooy xalaat ni muy woye wala xalaat ni muy tagge wala xalaat cofeelam ci yenant bi di ko tëkkaleeg benn mbindeef, bàkkaar la. Ñi moom làmmeñu arab ca gànnaar ñoo wëlbati ko tagg Sëñ Tuubaa ni ko yaanu raw ci làmmeñu arab. Dégg nga wax bi ku ñuy wax Muhammadul Fadil Ibnu Ahmadu Dalili al Yanqubi, doomu gànnaar la. Bi muy wax ci Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yow Cheikh Ahmadou Bamba, mu ni ko waaw, mu ni ko an nahwu wal lugatu ilmul arabi wal juudu wa saqaau indal kurabi siimatahum fa jaahahum zu rutabi Ahmadou Bamba man ala bi rutabi Ibnu habibillahi zu taaddubi fa salabal jamia ay salabi minhum fa saaru maahu kal xusubi ila asiratu nabil anjami. Ne ko Ahmada Bamba ya aqa taqarrubi afa yuxilu laka afa yaxilu laka zulmul arabi bi axzi nahwihim wa axzi adabi wa axzi joodihim bi xayri wadabi.
Ca laa ilaaha.
Déggal kii li mu wax Sëriñ Tuubaa ci làmmeñu arab. Daf ko joxoñ ni an naxwu grammaire u arab, wal joodu ak tabe, wa naxwu ak grammaire, wal luxa ak langue arab. Bu ñu waxee luxatu mooy vocabulaire ci arab. Tubaab bay wax vocabulaire wala lexique, arab luxa lay wax. Da ngay jàngi waat yépp xam bu ne lu muy firi. Ñu jaar ci programme arab faaw ñu jaaral leen ci muxtaarul adab, jaaral leen ci Ibnu Duwayd, jaaral leen ci daaliya, ba keroog ñuy plafonné ci maqamatul xariiri door a xam làmmeñu arab. Xam-xam boobu di luxa, naar bi nee na ñun arab yi kenn mësuñu see yeb, ndax ñoo ko moomoon di ci def lu nu neex, di ci woy lu nu neex. Xam-xam bi ñuy wax naxwu muy atte yi tax nga xam xawaidu naxwiya, lu ne lu tax ñu def ko fii, lii daa jasam, wala buñ koy lixraabal lii dafa binaa, wala maf'ulun bihi la, wala ismul faayil la, wala maf'ul, atte ya ca aju. Tubaab bi nee na kii naar bi nee na ñun ñoo ko moomoon. Ñun ñoo moomoon grammaire arabe, moomoon langue arabe. Waaye tabe dafa fekkoon baax ci arab yi, dañoo mënoon a tabe. Am na lu ñuy wax naarul xiraa, jàngkat yi xam nañ ko. Léeg-léeg arab su amee ay milliards, buntu këram da ciy def benn lumière bu ñuy wax naarul xiraa, mooy sawaras bernde lañ ko tudde. Luñ ci jublu, africain kay ñun ñii ñoo baaxoo, ñun sénégalais surtout, ku am milliard dina bëtu. Waaye arab dëgg dañoo roy ci yenant bi, ku mas a am milliard da ngay defar lampe sa buntu kër ngir wan gan yi dox, bu ngeen agsee sama kër agsi leen wàcc, am naay milliard ma dimbali leen. Ñoom kenn daawul tëju, moo tax ñuy defar naarul xiraa. Kon moo tax ñu leen di tagge tabe. Am na ku bokk ci ñoom ku ñuy wax Xaatimu Taahi, moo gënoon a tabe ci kaw suuf, donte nekkul woon jullit, terewul bu ñuy woy ko tabe faaw nu woy ko ci moom. Dégg nga sëñ Seex Gaynde Fatma ba muy woy maamam Xaadima Rasuul dane ko fil joodi xaatimu naa, fil fiqi maaliku naa, wa fii fasaatihi yasri bi sahbaana. Sëriñ Tuubaa gàccal na ñooñu ci tabe. Moo tax naar bi ni ko tabe, générosité ak mbaax dafa nekkoon sunu moomeel siimatahum. Waaye lu xew bi loolu amee, bi nu moomee làmmeñu arab, moom xam-xamu arab, moom tabe, dafa am lu xew ci ñun. Ñu ni ko lu xew? Mu ni fa jaahahum zoruta bi, dañoo am ku ñëw ci seen biir ëpp leen foofu daraja di Sëriñ Tuubaa. Kuy kooku? Mu ni Ahmadou Bamba zoruta bi, ala ruta bi sax la wax. Ahmadou Bamba mi gën a kawe ñépp daraja moo ñëw ci sunu biir. Bi mu ñëwee lu mu def? Kuy kooku? Mu ni najlu habibillahi zo taaddu bi, mooy ka nga xam ni ka ko jur habibullah lañ koy woowee, borom teggin lañu askanoo ci Mbàkkeek Mbusoobe. Ñu ni kuy kooku? Mu ni bi mu ñëwee ci ñun fa salabal jamia ay ya salabi, danoo fekk ak yooyu ñu moomoon mu nangu ko nu mu ko neexee, force le saisir lépp nangu ko ci ñun, muy générosité di grammaire di vocabulaire di mbaax, lépp la Sëñ Tuubaa nangu ci ñun arab yi ko nampoon. Mu ni bi loolu amee fa saaru maa u kal xusu bi, naar yépp dañoo mujj di topp Sëriñ Tuubaa, xam ni moo leen jiitu, ba mel ni kuy topp tiisu garab, garab gi mbool mi ni muy toppee ci garab gi sax ci noonu la mujj di noonu lañ mujj di ko toppee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul. Mu ni ilaa asiratu nabil anjabi, ba mu des waa kër yanant bi, ñoom rek la war mal bàyyi leen fi, waaye ku dul moom jiitu na leen. Daal di wax nii nag, yow Sëriñ Tuubaa, kon Ahmada Bamba maa ngi wax ak yow, yaa aqaa taqarubi, yow mi gën a jege ñépp Yàlla, afa yaxilu laka zulmul arabi, ndax dafa yell ci yow tooñ arab yi? Sëñ Tuubaa laaj ko nu ma leen tooñe?
Muy dafa
Mu ni ko bi axzi nahwihim, ci nangu gi nga nangu sunu làmmeñu arab, grammaire bi yaa ko moom. Bi axzi nahwihim wa axzi joodihim, nangu gi nga nangu tam sunu Tabe bi xayri wada bi, te yàqoo dara, ñaawaloo dara, te nangu nga lépp ba ñëpp xam ne yaa jiitu.
tabe.
Kooku kenn la ci ñoom.
Am na keneen ku ñuy wax Mouhamadou Hassan al Alawi, dañ koo laaj kuy Cheikh Ahmadou Bamba. Gànnaar la ko gisanteeg sëriñ bi, bokk na ci njëkk sëñ Touba njëkk a jox wirdi wi nga xam ni Sarsaara la ko jote, fi mu njëkk a wàcc. Bi muy woy Sëriñ Touba dafa laaj jaam ñëpp la laaj, dani man doomu gànnaar laa, sët laa ci yenant bi, ci xasani yoon yi laa bokk, ñu naw lañu, xasani yoon yi ñëpp a leen respecté, dañoo sëtu ci yenant bi. Mu ne waaye li ma yëg ci Sëriñ Touba damay laajte. Laaj nag dafa am lu ñuy wax listifhamul tankiir yi dafa am. Xam nga yenn saa yi nga laaj pour weddi dara, taw bii xii am, yenn saa yi nga laaj pour saxal dara. Léegi lu tubaab di wax interrogation oratoire, jàngkat yi xam nañ ko. Su ma nee monsieur Bouchra Samb, ne portez-vous pas un boubou blanc? Pourtant je lui ai posé cette question en sachant qu'il porte un boubou blanc. Lu tax nga téye mbub mu weex mi sol ko? Xanaa soloo mbub mu weex? Pourtant xam naa ni lu weex la sol. Waaye laajin boobu bëgg waxtaan la. Boobu laajin ci arab la laaje li muy xam, dañuy yéen jaam ñëpp laay laaj, ku am tontu tontu la. Ala ya ibadallahi qumu li tashhadu wala taktumu ma ta'lamuna fa ta'tadu sa'altukumu billahi man za ra'aytumu alal ardi misla cheikhi yarka wa yasjudu fa in qultumu ma na'rifu dëhra mislahu fa xawlukumu haqqun wa illa tafannadu shahidtu bi anna cheikha Ahmadu lam yakun siwaahu karimun fawqa til ardi yojadu. Déggal kii li mu wax moom, lii ñuy wax ci Sénégal di werante jaru ko. Ña gën a jege Yàlla gën koo màndi xam ko ñoo ni Sëriñ Tuubaa yow amoo morom. Dani alaa yaa ibadallahi, yéen jaamu Yàlla yépp laay waxal, waxul murid, waxul xaadar, waxul ku ñuul, waxul ku xees, kuy jaamu Yàlla, Yàlla sàkk la ci laaj bi nga bokk. Alaa yaa ibadallahi, ñu ni tekk mu ni xuumoo jug leen li tashhadoo ngeen seeral li ma xam ci Sëñ Tuubaa ngeen seeral ko, ndax xam ngeen ko ni ma ko xamee. Xuumoo li tashhadu wala taktumu ma taalamuuna, te bu leen nëbbu li ngeen xam ci jëmm ji bàyyi ko Sénégal.
wala taktumu
Bu ngeen nëbbee li ci moom rek fa ta'tadoo, bu boobaa da ngeen di tooñ, da ngeen di jeng. Mu ni sa'altukum, maa ngi leen di laaj billaay te jëmmi Yàlla rek tax, man za raaytum, kan ngeen gis kan ci mbindeef yi alal ardi ci kaw suuf misla cheikh yi mu mel ni Serigne Touba, moo xam koo xam ne yarka wa yasjudu, kuy rukkoo la wala kuy sujjóot ko mel ni kii, ndax teg ngeen ci bët. Mu ne ñaari réponse a maanaam, benn tontu bi mooy waaw gis nañu ko, benn waay la bu dëkk Liban, waaw gis nañu ko ca Arabie Saoudite, waaw gis nañu ko ca Maroc, waaw gis nañu ko fii ci Mauritanie. Benn tontu la. Su boobaa ngeen ni ma waaw gis nañu ko mel ni moom, su ngeen ma ko waxee man leen da ngeen di kàcc la wax, te fan na doo da ngeen di kàcc. Su ngeen nee ma déedéet giiru dund mësunoo gis ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, su boobaa fa xawlu ku moo xaqun, seen wax ji dëgg la.
Wa ilaa tufannadu.
Ah, kooku loolu la wax.
Jërëjëf.
Serigne Touba def kéemaan gu rëy gànnaar. Xam nga lan la? Alquranul karim la sol nit ci 3 fan. Mësut am. Gaa yi jàng histoire nga may dégg. Ci gànnaar la sole nit ko ñuy wax Mouhamadou Fall ad-Daymaani, 3 fan la ko Cheikhul Khadim jox alquran.
Est-ce que
bi muy ñëw ñaari mbokkam la ànda. Bi nu ñëwee ñu seet si sëriñ bi ni su neexee gis ñu xam ni sunu xaajo dina faju, su naqaree gis ñu xam ne du faju. Far nu ñëw fekk sëñ Touba ci xayma gi mu génn. Ñoom ñett ñu ñëw seet si Sëriñ Touba, ñaar ñi wax seen aajo, ay bor la ñu amoon soxla ndimbal, sëriñ bi jox leen xéewal gu doy. Moom sëriñ bi laaj ko luy sa yitte, mu ne ko damaa bokk ci giir goo xam ni képp ku ci manul alquran doo fa tekki dara, duñ la may soxna, duñ la tudde doom, da ngay mel ni jaam ci seen biir ngir ñàkk a jàng alquran. Te sama baay ma tooñ, jëw ma woon daara, lii moo ma metti Mbàkke, nekk sama naqaru xol, te mu wóor ma ne yaa doon na yanant bi, yow la jox alquran, ku la neex nga may ko alquran, may ma alquran. Sëriñ bi ni ko dinaa la ko may, waaye weeru koor dafa nuyoo, demal toog ba kori nga ñëw.
Jërëjëf.
Mu dem ci daara ji, xaaral ma terminer ko rek. Mu dem ci daara ji toog ba kori jàll, sëriñ bi génn rek ni ana ki doon ñaan alquran? Mu ne ko maa ngi. Sëriñ bi ni ko kaay nu may la alquran. Mu waaxu fekk Sëriñ Tuubaa fi mu taxaw, mu jox ko boppam, sëriñ bi jël loxoom ba teg ko ci ndaalu bopp sëriñ Mouhamadou Fall.
Mouhamadou Fall.
Waaw, loxoom ba nga xam ni Sëriñ Mbay Jaxate nee na alhamdulillahi ndegam man mu bon mii te njaxam, loxo ba kenn amul njëgam tegoon na ak saa loxo bi. Loxo booba la ni tegg ci loxol sëñ Mouhamadou Fall, ni ko yaa Mouhamad Fall iqra il qur'ana, jàngal alquran. Ci ku demul woon daara mu commencé alif lam mim zalikal kitaabu ca Baqara di tari ba alaa yajidu maa yunfiquun, 20 isib. Sëñ Tuubaa ni ko xif ca taw ba, sëñ bi ni ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko 20 isib a ngoog, bu ëllëgee nga dellu si. Mu dem deuxième jour mu dellu si, sëriñ bi dóor ci bopp bi ni ko jàngal alquran yow Mouhamad Fall. Mu commencé innama sabilu Di ko tari ba wallaahu ya'lamu maa tasna'uun ca Ankaboot. Sëñ bi ni ko xiif taxawal, mu taxaw, boo lëggee nga dellu si. Mu dem troisième jour mu dellu si. Sëriñ bi dóor bopp bi ni ko Mouhamad Fall jàngal alquran. Mu commencé wala tujaadilu ahlal kitab ba minal jinnati wan naasi. Sëriñ Tuubaa di muñ di ko xool naan ko yaa Mouhamad Fall ataytuka alqurana taaliman wa tahfizan wa tilawatan. May naa la alquran ci mokkal, ci tari ak ci di ko neexal. Bu ñetti fan yi jot del wecc alquran karim. Gànnaar la defe lool. Sarsaara la jotee wirdu yoon. Wirdu yoonu murit mu ngi ko amee Sarsaara. Sarsaara lañ ko njëkk a yóbbu. Wax naa la bi mu ñëwee ba jaar ci dex gi la jaare. Seex Siidi Baaba yebal ñaar ñu ko jël si. Mu ànd ak ñoom ñu indil koy gëléem, kenn ki da koo togg, kenn ki yor gëléem jiitu. Ñu jaar ci yoonu Saara bi, ci yoonu désert bi. Waaye bi ñuy dem ci désert bi, fu ñu taxaw sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na Sëriñ Touba day wax fii de neex naa sujjóotale Yàlla.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye.
May leen ma ma wàcc waaw.
Loolu rek moo ñuy tegtal ci way Muhammad Ibnu Hasan yi nga doon wax.
Waaw. Waaw.
Ala ya ibadallahi qumu li tashhadu wala taktumu ma taxlamuuna fa taxtadu sahaltukumu billahi man sara aytumu alal ardi misla sayq yarkahu yasjudu.
Waaw. Waaw.
Ndax mas ngeen a gis ci kaw suuf ku mel ne sëñ Tuubaa ci rukku ak sujjóot? Sëñ Tuubaa lu mu mas a def rek, maanaam fu mu mas a jaar rek julli na fa. Du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàlla am, du tiis ba tax mu war faratay boromam, du déggug noddu mbaab kàbbar te téewul lu taw taw ak lu liw liw ngir boromam, du tab ji ba tiim musul di maamoom, du gàpparu bis, du wéerul jullil boromam, du yeexal wenn waxtu te masta fay faat. La koy wax raw na montar mooy boromam. Moo tax Cheikh Sidiya di ko xool ba yàgg mu ne asayxu Ahmadu nihmatun awlaaha haasihi alqalaahi kullaha mawlaha. Ibnu Muhalla.
Dama laa waxul woon ci li nga laaj léegi. Seex Sidiya moom nga tudd. Moom it wax na sëñ Tuuba. Seex Sidiya dani wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafxul wara fi subhihi wa masaihi. Seex Sidiya Baaba mi ñu ko dénkoon moo wax ni Sëriñ Tuuba ñaari défaut laa xam ci moom, ñaari erreur laa xam ci sëñ Tuuba mu koy def.
Li nu cëraloon ci waxtu rek moo jeex.
Waaw, kon baax na.
Nu ngi jéggalu téléspectateur yépp. Gànnaar moom sëñ bi toj na ko.
Waaw.
Gis nga Ibnu Mualla nee na haasal qadimu min al kamali ajaiba wa maqaamuhu fihi l huyunu tahaaru. Nee na sëñ Tuubaa moom maanaam kenn koo xam ne bët masta tege ku mel na ci Cheikh Ahmadou Bamba masta am. Kon mbokk yi, lii moo doon jataay bi. Damay jox sëñ Boussara Samb mu wax ay kàddoom yu mujj, ñu ñëw ci sëñ Gànna mu wax ay kàddoom yu mujj, ñu ñëw ci sëñ Ablaye Diop Bichri mu wax ay kàddoom yu mujj, nu yëkkate jataay bi ba beneen yoon incha allah. Sëñ Boussara, looy tàggoo?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, sant sëñ Touba.
Micro.
Micro, micro.
Sant Yàlla bu baax, sant sëñ Touba bu baax, di seereel sama mbégte ak sama cant, di ko seereel Yàlla sama borom ak sëñ Touba Xaadim Rasul. Amuñu jenn tawat, amuñu benn njàmbat, sant Yàlla rek lañ def ak xol bu sedd guy. Ndax man lii may def nii ren laa ci am 44 at di ko def. Booba yaakaar naa ni ñii ma toogal nii ay xale lañu. Bu doon làmb tey, kon tey jii ca làng ga lay toog, waaye liggéeyal Yàlla moo amut loolu. Boo gisee conférence yi guddi yi ma bàyyi ko, mooy ñi ma maaseel kenn soloti ci mbubb moom guddi dem ci jàngee moom. Waaye sëñ Touba itam da dul ñedd asgor, topp nit di ko ñedd, sëñ Touba du ko def. Ñu koy sant bu baax ci relève bii nga xam ne moom la teg ci suñu kanam, muy xale yii, surtout sëñ Gana mi ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri ak ku mel ni sëñ Saliou Samb ak yeneeni conférencier, sëñ Ibrahima Fall mi. Yow nee naa la noo bokk baay, xam naa sa papa bokk na ci ñi nga xam ne ñoonu sunu mag yi Kaolack, xam nga leen. Ñuy relève boo xam ni da ngeen noo cautionné ci cofeel gi ngeen nu wan, te nii ngeen mel ci man, nii la jàng xale jàngkat yi mel ci man. Barki Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp am ci man estime, ñoom ñëpp am ci man considération, ñoom ñëpp di ma bégee, di ma bànneexoo. Fu ma leen fekk, li may am ci yéen ci bànneex sax duma ko am xanaa ci rek ci doom yi ma jur. Maa ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, fu ngeen jëm Yàlla na ngeen fa yegg te bu leen pakk fel. Nii rek la Sëriñ Tuubaa lii la bëgg, nit ku osé.
Te boo bëggee réussir ci yoonu sëñ Tuubaa bi, da ngay boole yaari yëf. Da ngay am, da ngay ñime defi te bañ complexe, te bul am complexe. Gis nga di sëñ Tuubaa wax bi sëñ Gana di nekk diggante sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Tuubaa ak mag ñi, in kaana aybi suxdun fi xutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yusidi. Nee na man ñëpp di war may dox, awma ci complexe. Bu kenn am complexe te nan ñime defi bii. Nun léegi waxtaane sëñ Tuubaa yomb na, loo ci wax ñu dëggal ko. Amoon na ay jamono benn organe de presse fi am, boo nee sëñ Tuubaa amul morom ñu censuré ko. Waaye gis nga li ñu sëñ Tuubaa fayee tey jii, lu la neex. Man waxtaan yépp laa mën a déglu. Ki ma gën a neex sax mooy kii wax yu rëy yooyu te kenn du ko dagg, kenn du ko censuré, koo koy dagg xolu ñi bañ sëñ Tuubaa. Qualité bépp, qualité waxtaan yépp am na. Na ngeen góorgóorlu bu baax ci fii ngeen teg seen tànk. Noo ngi sant borom kër gi sëñ Abdou Samad, ndax nag dafa bëgg yoon wi. Te gis nga nit mën nañ laa wàcc sax nit for la, waaye ku sànni sa bopp ku am fulla du la for. Te moom sànniwul boppam, bëgg na li mu doon, bëgg na sëñ Tuubaa, bëgg na taalibe yi, bëgg na jàngkat yi, bëgg waxtaankat yi, di leen béggee, di leen teral, di leen loolu am solo la. Kon nag yàlla na ko yàlla defal jàmm moo bokkam yépp nag. Te mbokki sëñ Tuubaa yi, njabootu sëñ Tuubaa gi, nii ñu def sëñ Muntaxaa, yàlla na leen ko yàlla fay. Noonu de waa Daaru Minam la nu sëñ Muntaxaa sama sëriñ, waaye xoolal li ko bokkam yi def. Kenn ku ci nekk yéene ko xilaafatoom gii, kenn ku ci nekk dar ko li nga am lépp nga dikk ak moom ci yéene ko ndam, bëgg ko, ku ko ciy xool ca kaw nga koy xool. Lu mu leble woon rek yàlla fay na ko ci bokkam yi, ak ci baay taxam yi, ak ci rakkam yi, ak ci murid saadixam yi, ak seex yi sëñ Tuubaa yi.
Jërëjëf.
Noo ngi ñaan ci daraje borom Tuubaa, yàlla nañ fi dajawaat na gën a si déwén. Kon nag joyeux safar yéen ñëpp, noo ngi leen ciy ndokkeel bu baax. Sëñ Gana, di la béggee bu baax, damaa laa bëgg a décontracté rek. Yow xam nga yow, yaakaar naa ñëpp maa la ci gën a xam, waaye nag du ma weesu foofu. Xam nga ni kii moom ñëpp maa ko ci gën a xam moom.
Sëriñ Boussra Samb.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Boussra Samb ci kàddu yu rafet yooyu. Sëñ Gana nag xam ngeen ne moom ak cofeelam ci Sëriñ Touba doonut rek lu muy wax, waaye lu muy dund la ci xolam. Te man sama rakk la, maa ko yar, te loolu moom du ko weddi. Man maa ko yar, xam naa ko bu baax, xam naa ne ku bëgg sëñ Touba la. Ba muy gone ba nëgë ni foo tuddee sëñ Touba mu jooy. Xam naa ne ba muy tuut tànk laa ko xam, waaye foo ma sa tuddee sëñ Touba mu jooy. Ku nekk xam ne ne émission bi xamutut lu muy wax, ndax booba ba nëgë ni bi sëñ Boussra di wax ak moom bi muy wax yëpp xelam dafa dem ci sëñ Touba ak lam doon daj, tuuma yiñ ko tuumaal, natt yu métti yi nga xam ne nee na daj na loo xam ne du ko nettali, daj na loo xam ne nee na lu ma du nettali, maa la askuro abadan te adduban, du ma ko nettali mukk ndax lu ñuy suturaal la. Xam nga ne loolu métti na. Kon sëñ Gana, lu ngi lay sant di la gërëm. Xam nañ ne wax dëgg yàlla génn nga plateau bi ndax sa cofeel ci Sëriñ Touba, waaye rek nga indi sa kàddu tàggoo.
Jërëjëf, sant kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo doon waxtaan, sëñ Bouchra ak sëñ Ablaye Diop Bichri ak Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla nu sëñ bi fay rek te nangu nu lépp, yàggal fi sëñ Abdou Samad ba yàlla fay ko yéeneem ci jëf ji bu jëf, yàggal fi sëñ Muntaxa, defal nu màggalu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Gana. Cheikh Abdoulaye Diop Bichri, yaa ngi woon gànnaar, waaye da nga ma ci may nag beneen plateau ci biir màggal ci, incha allahu rabbi maa la ko dig. Gànnaar moom bëgg naa nga dugg fa ba xam ne yor der bu ñuul lu waral ñàkk jiitu, du waral des ak dégg. Yor der bu ñuul du tee li nit ñi xalaat nga di ko xalaat, li nit ñi xam nga di ko xam, may yàllay maye itam mu may la ci. Loolu sëñ Tuubaa ko weddi. Dugg biir gànnaar, dagg buumi jaam yi, libéré nit ñi. Sa kàddu yi mujj, sëñ Abdoulaye Diop Bichri.
Waaw, xanaa sant bu baax, santaat Alaaji Busra bu baax. Kàddu yi mu wax dégg nañ ko bu baax. Kàddu yi soññee la, kàddu yi rafet la, kàddu yi encouragement la, kàddu yi gën ñoo jañse ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Te dégg nañ ko baax, dinañ ko jëfe. Waaye nu ngi koy ñaanal ci barke sëñ Tuubaa, fanam gudd lool ba guddi gi fanam nekk kéemtaan, te sëriñ bi defal ko ngërëm, ndax ñun ñëpp loolu la ñuy wut. Yàlla na ko sëñ bi def ngërëm, defal ngërëmam biir ak biti. Nu ngi koy ñaanal bu baax, di ko sant ci kàddu yi rafet yi, di santaat Alaaji Gànna Mesere, di ko ñaanal bu baax fan wu gudd te wér, ndax jàmbaar jàmbaar la ci yoon yi woo xam ne sëñ bi rek lay dund.
Dafa bëgg sëriñ bi. Xam nga émission boo ko seetloo rek dootoo xam sax looy wax. Jàll na bu yàgg. Sëñ Touba moomu nag tuur rongoñ ci moom. Sëñ Fàllu nee na ko ko def def nga farata. Saf ku dumooxi li hubbil xadimi fardan araxu. Kon yàlla na la sëriñ bi fay te gën laa taxaw. Nu ngi sant sunu jàmbaar ji nga xam ne sunu sëriñ la, sunu soppe la. Ndax nit bu la jëlee rek yóbbu la baytullaahil xaram, wax dëgg yàlla defal na la lépp. Te sëñ Abdou Samad defal na la loolu. Fekkoon nañu dem Màkka waaye yóbbu nañu Màkka. Te loolu ku la fa yóbbu rek mënatoo ko fay. Nu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barke Serigne Souhaïbou.
Amiin.
Waaw, di ko santaat bu baax. Lii Alaaji Busra wax moo ne ci moom. Yoon wi rek la bëgg. Yoon wi rek, sëñ Touba rek lay dund. Waaw, moom jàpp na ni feeg yorul lu bari sax di tuur nit ñi xéewal, du sawar a gisee kenn. Moom bala moo gën a sawar a gisee nit ñi rek mooy xéewal yi bari, muy séddale lépp nit jëmi sëñ Touba. Kon yàlla na ko sëriñ bi dollee sàmm te yàggal ko. Yàggal fi sëñ Muntaxa. Màggal gi yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Te am ci ndam ak tawféex. Te gën koo waajal. Te xam ne amuñu lu dul moom. Amuñu lu dul moom. Ki dox sa digg ak safara di sëriñ Touba, bis bii mu ni sant leen ma ci yàlla, moom rek la ñu am. Kon dañu ko waajal te santale ko ci yàlla. Nag wax naa démb, defe naa ci benn télé, nee naa ñun sëriñ Touba suñu gëm ko nekkul condition, suñu liggéeyal ko nekkul ci condition. Dañ ko jox suñu lépp sans condition. Lu mën a xew baax na, foofu ñu mën a fekk jox nañ ko suñu bopp. Moo nu gënal suñu bopp, gënal nu suñuy jëmm, gënal nu suñuy ruu, gënal nu xalaat ak calcul, lépp lañ jox sëñ Touba. Kon yàlla nañu sëriñ bi defal tawféex. Ñu ngi sant mbokk yi doon seetaan yëpp, di leen baalu ak di la sant yow it bu baax ci sa taxawaay, di la gërëm. Ku baax nga, ko yaatal nga, te lii ñuy def dàq ñu la ko, yaa ñu ko dàq sax, waaye sa mbaax a tax nga ñëw woyof jël ko di ko séddale nu rafet nii, waaye li ñuy def lépp yaa ñu ko gën a xam. Yàlla na yàlla sàmm la yow it, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Diop. Kon mbir maa ngoog, yaa bind cëy ak la jër cëy, yaa gën a rëy. Ñanaa cëy ak ñañu naa cëy, menn mbër nga mu rëy. Yaa ëmb adduna ji, yaa ëmb adduna jee, yaa ëmb ñuy ëmb ñépp ak seeni ëmb di wey. Yàlla nañ àgg ci bis ba ak jàmm, te yàlla defal jàmm Cheikh Abdou Samad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.